Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Sadid lisaani, nawwir janaani, safi amaani wazid baraa'i. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci sangub sang yi, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di jaajëfal Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, waaye di sant bu baax maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridine. Ñoo ngi ñaanal bu baax Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbàkke, sunu borom yàggal ko fi lool te mànd ko wér. Niki noonu di ko ñaanal sunu am di mu suñu am di Xadi Fall, sunu borom yàggal ko fi te mànd ko wér. Waaye di ko ñaanal bu baax sunu wasila Sëriñ Abdul Karim Mbàkke, borom makaarimal axlaax, sunu borom yàggal ko fi lool te mànd ko wér. Di ko ñaanal mboolem njaboot Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall gépp, ak mboolem xalifa généraux yo kuy sol sa dàll te lislaam tax laa jóg. Yal na Yàlla defal leen seenu bëgg ci barke Cheikhul Khadim. Di ñaanal bu baax ñi nga xam ni ñoo jiitu barzaq ñëpp, yal na Yàlla yeesal yërmande ci ñoom. Niki noonu di ñaanal ñi nga xam ne ñoo tëdd ca hôpital ya, yal na Yàlla wéral leen. Waaye di ñaanal bu baax ñi nga xam ne it ñoom la caabi féete gannaaw, yal na Yàlla génne leen fan nekk ci barke Cheikhul Khadim. Ñoo ngi siyaara bu baax Sëriñ Mbàkke yu Fay mi nga xam ne mooy borom daara ji, di ko ñaanal suñu borom defal ko bëggam. Noonu yi lañ siyaaree bu baax Sëñ Abdoulahi Diop, ndongol ndongo yi, suñu jëwriñ, di ko ñaanal suñu borom defal ko bëggam. Waaye it di siyaare Sëñ Alaaji Fay Bay Fall bi, moom it di ko ñaanal suñu borom defal ko bëggam. Ñoo ngi siyaare bu baax mbooleem waa Océan FM 98.7 gépp, waaye di beral siyaar bu baax waa Xidmatu Cheikhul Khadim, di siyaare it mboolem auditeur ak auditrice fu ci waaye mën a nekk rek, ñoo ngi lay jox sa wàcc, waaye di ñaan Yàlla defal la jàmm ci barke Sëñ Tuubaa. Sëñ Maxtaar.
Mbakke.
Maa ngi lay siyaare.
Auzu billahi samiil alim min charri seytaani rajim lain wa inni u'iisuha bika wa zurriyataha min alseytaani rajim. Rabbi auzu bika min hamasaati sayatini wa auzu bika rabbi an yaxduruuni. Bismillahi arrahmani irrahim. Allahumma bixaqi wajhi llahi taala alkarim salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa nabiyina wa mawlana Muhammadin annabiyi al ummi wa ala alihi wa ashaabihi wa xayri xadimihi wa asnaahu wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri Wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Ama baadu, sëñ Seex.
Mbakke.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Sëriñ Seex Sekk ñàkk sikk.
Mbakke.
Maa ngi lay delloo ziar bi ginnaaw bi ma sant Yàlla, julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Jaajëfal Sëriñ Tuuba, yeesa sunu pas-pas, sunu bëgg ak sunu wóolu ak sunu gëm ak sunu yaakaar ci moom. Di ñaan Yàlla nu ko bokk nangul. Di ñaanal Cheikh Mamadinal Muntaqa, sunu borom gën ko fee bàyyi, gën ko fee yàggal.
Amin, barki Sëñ Tuubaa.
Yàlla na Yàlla wone kemtaan ci ak dundam bi jaahi rasulillah.
Sallallahu alayhi wa sallam. Amin.
Di ko ñaanal xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridin wal Muridaat, comme ni ko baaxoo defee.
Waaw, sëñ Amdi Xadi.
Si am di Fall, am di Soxna Xadi. Di ñaan, di ko ñaanal sunu bunt ci Sëriñ Touba, Sëriñ Mahmoudan, Sëriñ Cheikh Mbacké dan Marema Daam.
Ak sa.
Waaye di ñaanal xalifa généraux yi ci réew mi yépp jàmm. Waaye Cheikh, di ko ñaanal sunu barab bii nu ne di fi liggéey. Kaddu gi di fi bàyyi ko di jëm ci bokki jullit yi, rawatina bokki taalibe yi. Ñu man koo déglu, di ko jariñoo ca dinu jariñ. Yaa muy Alaaji Mbakkiyu Fay mi nga xam moo yor baatub sëriñ bi fii ci région de Cap Vert. Te jëf-jëfam juree ji nga xam ne dootu ko ko fàtte mukk ci àdduna. Yéen Yàlla dolli ko doole biir ak biti, yokk wërsëgam, sàmm ko bi jaahi rasulillah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Wàcc si ba ci sunu directeur généralu Océan FM, Sëriñ Abdoulaye Diop. Ndongol ndongo yi, man ma def ndongoom. Di ko nuyu, di nuyu personnel bépp. Seex, maa ngi lay jëloo ziar bu kawe.
Jërëjëf.
Di la nuyu te di la bëggee, namoon naa la lool.
Wallaay man la raw nag, sama mag ji.
Démb plateau bi, xam naa da ngeen jàppoon ni jot ngeen ma ci, jotul leen ma ba bi ngeen ma koy wax booba sori naa.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Waaye déglu naa ci tuuti, yow de waxtaan nga ci sëñ Mbàkke Fa Jama Ñang loo xam ne man dàppoon nag ndekete sëñ Mbàkke Fa Jama Ñang kat moo man góor ñëpp.
Ah, mag ñi, mag ñooñ dañoo garaaw de.
Sëñ Mbàkke Fa Jama Ñang doy na waar de.
Ah.
Ma ne daanal ngeen ma ci jël boo xam ne ci man la mam lamp.
Gaa yi, sëñ Maxtaar.
Ah.
Danoo yéeme de.
Sëñ maam, maa ngi lay nuyu.
Démb de wax dëgg Yàlla, moo sëñ Abdou Lahad ak sëñ Cheikh Sey ak sëñ Modou Gueye.
Maa ngi lay siyaare. Maa ngi lay nuyu bu baax, di la jox sa wàccuwaay. Xam nga, di ñaanal Baye Boussra, Yàlla gën ko fee yàggal.
Amiin, amiin.
Waaye lépp lu mu jaar ci tagg yonent bi, tagg sëñ Tuubaa ak waxtaane ko, Yàlla na doon asaka, Yàlla bu mu mat asaka ci nga waram ci tagg yonent bi ak waxtaane sëñ Tuubaa.
Amiin.
Ci barkeb sëñ Tuubaa, ci barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall mi la tuddee.
Macha Allah.
Maa ngi la koy ñaanal bu baax ndam ci tonowu.
Jërëjëf.
Moo ànd ak gudd fan ak wér ak kaaraange.
Amiin.
Amiin, barke borom Tuubaa.
Di ziar nag ñëpp nag.
Jërëjëf.
Auditeurs yi ak auditrices yi, ñoom ñoo moom rajo bi.
Waaw.
Boo déggee ma ne ñu di leen jariñ, ñu dinu jariñ.
Ah.
Li ñu xam ak su néew.
Waaw.
Yàlla nu na toon dafiy wax rek, waaye ñun raw ñuy déglu.
Wallaay ndeysaan.
Te ñi ñu raw a ëpp ñuy wax. Kon nag noo ngi dog ngànt ci yéen te di leen bëggee, di leen ñaanal. Déglu gi ngeen déglu, Yàlla na doon seenug defarug àdduna ak àllaaxira. doonug Seenug yokk di seenug yokk ñu nit.
Amiin, macha Allah. Jërëjëf.
Bisimilah, sëñ Cheikh.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Maxtaar, maa la raw de wax dëgg Yàlla.
Waaw.
Sëñ Cheikh Ibrahima Samb.
Est-ce que Waa kay, maa ngi lay delloo ziar, sëñ Cheikh.
Maa ngi laa siyaare. Maa am nga jàmm?
Maa ngi sant Yàlla bu wér, am naa jàmm moom.
Yàlla na sax.
Amiin, tañ bokk ko. Auzu billahi, bismillahi, inna waliyallahu wa sayyidi Abdullahi wa xadimu rasulihi sallallahu taala alayhi wa sallam. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin al makin, wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi ajmain. Allahuma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin abdil hamid wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi waj'al bijaahihi xaqli waa'iyan za fahmin jadid. Wakun amaami, wakun xalfi, wakun wasati, wa fi yamini shimali yaa rajaa yakuni. Barke borom Tuubaa.
Ak sa.
Sëñ Cheikh Seck ñàkk sikk, maa ngi lay siyaare bu baax.
Maa ngi lay delloo siyaare, sama waa ji.
Maa ngi lay nuyu, di la safoo.
Jërëjëf, fii la pédé.
Di la bëggee, di la bànneexoo.
Ah, ndeysaan, dina neex na moom.
Waa kay, ñu ngi ñaan Yàlla ci barkeb sëñ Tuubaa mu yàggal fi Cheikh Mamadul Muntaxa lool te wéral ko.
Amiin, barke sëñ Tuubaa, amiin.
Yàggal fi sëñ Amdi Xadi, noonu nga ko waxee. Ak mboolem kilifa ak xalifa généraux yépp rek. Def ci sunu réew jàmm, defal ko jullit ñépp, defal ko mboolem ku fi yeewoo rek.
Ñoo ngi ñaan Yàlla mu dëgëral sunu kilifa, sunu jawriñ, sunu baay Mbàkke yu fay.
Amin.
Ba lépp lu mu am yéene liggéeyal ko sëñ Tuubaa, mu defee ko ni mu ko bëggee.
Amin, barke sëñ
Ba am ci lu kawe njortam.
Amin.
Noonu la ñuy ziyaare sëñ Abdoulaye Diop ndongol ndongo yi. Di ko ñaanal moom it jàmm gu sax dàkk ak sutura ak ndam. Di la siyaare, di siyaare waa rajo bi yëpp, di siyaare nag sama kilifa, sama soppe sëñ Maxtaar Ngom sopp na bi.
Waaw, ndeysaan, walay walay ndeysaan.
Maa ngi koy bëggee moom it di ko safoo.
Lay ndeysaan.
Macha allahu taala, borom xam-xam bu Yàlla may xol bu rafet la, macha allah.
Walay walay.
Mooy ku mën a wax lu baax ci doomu aadama saa su ne.
Bi ñuy ñëw rek yaa ngi wax ci moom kàddu yu rafet.
Wallaahi.
Bi ñuy ñëw rek sëñ Maxtaar mi ngi wax kàddu yu rafet ci yow.
Waaw, moom daa baax.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Moom kenn la ci ñun, wax dëgg Yàlla.
Tubarkalla.
Waaw, maa ngi koy nuyu baax, di ko jox wàccuwaayam.
Jërëjëf.
Damay am mbégte lool ci bokk ak moom jataay.
Ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla, di ziyaare nag tey ñaanal sama wayjur Alxaaji Busra Sàmb. Moom it ba yéene yi mu am yépp ci defal ko sëñ Tuubaa, mu yeggalee ko sagoom ci barke Alxuraan.
Amiin, barke sëñ Tuubaa.
Ñu fekke lépp.
Macha allah.
Maa ngi siyaar ñëpp, auditeurs yi ak auditrices yi. Ni ko sëñ Maxtaar di waxee rek, ñoom ñoo moom rajo bi.
Jërëjëf. Walaay ndeysaan, walaay walaay ndeysaan, jërëjëf. Ñoo ngi siyaare bu baax a baax a baax sëñ Modou Guèye Saliou Sow, mi ngi tiim palaatu ceebam di ma vidéo nii, appel vidéo di ma ko wan, waaye nee naa ko ñun ñoo ngi ci liggéey bi. Sëñ Maxtaar, bala may jàllale gan gi, maanaam ñoo ngi jàlle soxna Ndey Ndumbaan Mbay.
Ndey Ndumbaan Mbay men.
Waaw, sama mag la.
Sama mag.
Waaw, di sunu mag, mag yow.
Waaw.
Way juróom boobu nelaw muy sunu yaay.
Waaw, mère Càmbata.
Mère Càmbata moo làqu. Waaw, sànq rek, sànq sànq lañ ma ko wax.
Macha
Moom ci boppam Yàlla xam na ni moom woo.
Ndeysaan.
Waaw, di ma wax ni dafa wàcc.
Na ko Yàlla yërëm.
Waaw, yàlla na ko Yàlla jéggal. Alxames la sarax si defe naa ni. Bu ko defee sëñ Maxtaar, Ñu dégluwaat gan gi tey da moom xéewal xéewal dafay tàbbi, ñu déglu ko te ñëw.
Mbàkke.
Fii ba suba 8 heures, rechargé leen ak Orange Money au dièse 144 dièse wala Seto wala seeni application Maxit ak Orange Money ngir xewlu si bonus crédit bu 800% toute destination. Boo leen jëndee crédit di ko dalee 1500 francs jëm kaw, su ngeen rechargé entre 500 ak 1499 francs nag, Orange dina leen jagleel bonus bu 400% toute destination. Waaw waaw, bonus toute destination ngir woote si bépp réseau biir Sénégal. Promo soumise à condition et disponible par transfert pays, recharge partenaire et autres recharges hors carte. Rendez-vous sur orange.sn pour plus d'infos. Orange vous rapprochez de l'essentiel.
Orange.
Macha allah, ma nga noonu sëñ Maxtaar.
Waaw.
Ñuy ànd ak Orange ci émission bi. Gis nga say tey seen promotion bu mag boobu nga xam ne 400% la ak 800%. Nga xam ne boo jëndee à partir de 500 ba 1500, 400% la, waaye lu ko jàll rek 800% la. Te wax dëgg Yàlla, ñoom bàyyi defal Yàlla lañ. Ndax sama classe gi nga xam ne fan yi tabaski bii faaw dañuy wooteeg di connecté ak di lijjanti, ñoom baax nañ ci ñun lool. Waaw, mu mel ni ku képp koo xam ne daal yaa ngi koy jëfandikoo moom, doo jóg ci di sant daal. Waaw.
Mel na ne Orange daal.
Waaw.
Nuroo nag ko turandoom, neex na ci xong lool te nooy.
Wax nga dëgg de, waaw, moom loolu wax nga dëgg ci.
Moom daal Orange daal.
Nuroo nag turandoo.
Nuroo nag turandoo de.
Tubarkalla.
Waaw, moom daal daa mel ne daal daa nooy te neex.
Waaw, nooy na te neex jamono jii daal, wax dëgg Yàlla.
Loolu daal moom.
Nit ñaa ngi ciy gundaandaat bu baax a baax.
Teel naa jàpp ci tabaski gi de.
Ah, tubarkalla, moom kay ñoo ngi ciy jàpp bu baax ñoom.
Waaw waaw.
Ñoo ngi ciy jàpp bu baax di yombalal ñi nga xam ne ñoo war a wooteeg war a connecté.
Waaw, mu ngoog.
Ngir am ñu ñuy jokkool ci liggéey bi ak ci yëf yi.
Mu ne Lamine ñu ngi moomee ci ak garam bi dina xam nga ko.
Maa ngi koy bëgg a xam kay.
Moom de mi ngi yëglu, mi ngi nii, mi ngi di déglu.
Ñoo ngi koy siyaare.
Ndeysaan, ñu ngi koy siyaare.
Jëmm ju baax ca bëgg Sëñ Tuubaa te di taalibe.
Ndeysaan.
Woo dara day woote ci rajo bi lu bari.
Ndeysaan.
Sunu sopp.
Macha allah.
Waaw, mi ngi déglu émission bi, ni ngi koy siyaare, Mamadou Lamine.
Macha allah.
Ma nga ci Grand Médine.
Ñoo ngi koy siyaare bu baax. Sëñ Lamp, loo wax ci Orange bi?
Waaw, Orange bi moom am na solo lool.
Waaw.
Ñoom moom fexe ba saa soo bëggee woote rek woote.
Waaw.
Mën nañ ci dara de.
Ah, tubarkalla.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Tubarkalla, yàlla na Yàlla defal leen jàmm. Bu ko defee ñoo ngi waat yeneen sponsor yi rek. Koo xam ni moom jàpp ni nga te mën a ñëw. Ubbi nañ bunt yi bu baax. Afal ko, danoo afal bunt yi.
Nga def ni Orange rek.
Waaw, na def ni Orange rek. Bu ko defee ñu ne ñu def ni ñoom rek.
Waaw.
Bu ko defee kon na nga xam ne daal Orange noonu la taxawee. Waaw. Mu nga noonu, mu nga noonu. Kon xam naa bu ko defee, sëñ Maxtaar.
Mbàkke.
Xam naa ñoo ngi bëgg tàmbali waxtaan, waaye war nañoo amal plateau Maam Cheikh Anta le 15.
Waaw. Loolu Ah, loolu gis naa ko.
Incha allah. Waaw, waaye Orange bi Souleymane dafa ni ma naa ci insister pour wan ñi nga xam ne ñooy abonné Orange yi.
Léegi Orange Léegi lu moom ni mu ko waxee léegi.
Nanu xam ni. Waaw.
Da nga koy wax ndànk nit ñi dégg ko ndax am na sens de.
Gis nga sëñ Maxtaar.
Waaw.
Tabaski bii jub si.
Waaw.
Orange dafa ni moom day jiitu ci tabaski bi.
Waaw.
Jàppale nit ñëpp.
Moom kay tàmbali na.
Jàppale gi nag mooy.
Waaw.
800% la def ak 400%. Tey jii, boo jëndee li tàmbali 100 jëm 1500.
Ah. Waaw.
Da ngay am 400%.
Defal nag léegi jënd bi moom seddoo la wala Maxit la.
Boo jëndee Maxit wala Seddo wala Orange Yooyu yëpp boo ci jënd rek.
Money bu mu ci mën a doon rek. Nga xam ni yëpp la commencé le moom.
Tubarkal la.
Ah, waa ji Orange mi yaramam tàng na de.
Li nga wax ni daa nuru turandoom daal.
Waaw, nooy na te neex de.
Waaw, ma ngoog moom nuru na turandoom ci nooy ak neex.
Waaw.
Beneen bi ci des mooy boo jëndee à partir de 1500 jëm kaw.
Waaw.
800% la.
Ah, kon 200% bi.
800% la. Daa am 400%, am 800%.
400% bi bu dee mooy li tàmbalee 1500 jëm suuf la.
Téeméer. Waaw, 100 jëm 1500.
Waaye boo rombee 1500 dañ koy defaat ñaari yoon.
800.
Muy 800.
Waaw, dañ koy doubler. Bu ko defee dina neex ci booy jënd, booy woote, waaye dina neex ci booy connecté tam.
Loolu neex na di.
Ma nga noonu, ma nga noonu. Kon jaajëfal nañu Orange bu baax a baax.
Koy jaajëfal bu baax.
Tubarkalla. Léegi nag sëñ Maxtar.
Mbàkke.
Nañ ko waajal bu baax, le 15 la ñuy waxtaane maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam.
Waaw, ñoo ngi waxtaan ak koo xam mu yoon wi la de.
Waaw, ndax màggalam gi daanaka le 18 la. Waaye bëgg nañ teel ko waxtaane.
Incha allahu rabbi.
Waaw, borom daaru moom, borom Daaru Salaam moom.
Borom Daaru Salaam.
Day lépp, day lépp.
Waaw, ak gaaw.
Ma nga noonu, ñoo ngi siyaare sëñ Lamine Anne mi ngi may woon yi. Waaye maa ngi ci direct bi.
Waaw, moom la.
Ma nga noonu, bu ko defee sëñ Maxtaar.
Mbàkke.
Ay ca tey nag, wax dëgg Yàlla, la nga indi woon bi weesu.
Waaw.
Muy diggante sëñ Tuubaa ak yonent bi.
Alayhi afdalu salawaatu.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Qaada law law.
Waaye tey nag moom deuxième partie la ñuy dugg.
Waaw.
Ndax sëñ Tuubaa ak bëggam ci yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Moom am na tàmbali waaye amut yem waay.
Loolu dëgg la.
Te saa su ne mu wane ak bëggam ba démb rek am na luñ ci jot a waxtaan lu bari ci diggante sëñ Tuubaa ak yonent bi. Nga xam ni sëñ Tuubaa.
Waaw.
Bi mu waxee dalani Allaahu alallaahi bilaa taxarurin wa umri taxabala, xam nga kon léegi moom maanaam moom dafa jóg rek songu jëm ci Yàlla.
Waa ci wéet.
Waaye bi mu àggee ca Yàlla nag.
Waaw.
Yàlla ni ko ah, agsi nga de, def nga ay jéego, def passif ba agsi.
Waaw.
Waaye man mii kat dama leen a wutal bunt boo xam ni day bunt bu mat bunt di jaaruwaay. Nga xam ni bala ngaa agsi ci man faaw nga jaar ci moom. Boo jaaree ci moom ba mu ubbil la bunt bi jëm ci man.
Waaw.
Bu ko defee ma doog laa recevoir. Sëñ Tuubaa ni ko noonu la demee, mu ne ko waaw, mu ne ko kon bismillah.
Est-ce que.
Daal di ni dalani Allahu ala muhammadi. Waxaadani muhammadi li samadi.
Ay gore.
Nga xam ni kon bi mu dëppee nag la ni dann nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Nan la ko def de.
Waaw, ni ko dann rek. Jël la ma la waxoon bii weesu muy dammi wa ahli wa awlaadi fi daaw lawu.
Waaw.
Jël loola rek teg ko ci kanamam.
Ndeysaan.
Daal di koy sànge nag maxat mahabbatiyal muxtaara sayyidina ji.
Ci.
Muy mbëggeel goo xam ne am na tàmbali waaye nag moom amut yemuwaay.
Yemukaay, waaw.
Waaw, noonu la ko def, di ko def, di ko def ba nag yonent bi xam ni kii nag fi ne sës na ci man rek nag. La mu doon wut ci man it am na ko. Mu daal di ŋàbb ci loxoom ni ko nan dem nag. Ginnaaw Yàllaa ni la woon nga ñëw ci man. Ba nga ñëw ci man ba jaar ci man jaaruwaay bi.
Ndeysaan.
Ba li nga waroon sàkku ci man yépp mat na. Nan dem nag ci suñ borom.
Ay waay.
Nga xam ni kon Sëñ Tuubaa bëggam yonent bi ak la mu doon sàkku ci yonent bi. Ngën gi rafeti sàkku win la ko sàkkoo.
Ala kulli haal.
Waaw, ba Yàlla dimbali ko mu am ko. Tey nag moom foofu la ñuy dugg incha allah.
Waaw.
Bismillah.
Sëñ Max de doxal, sëñ Seex fi ne yaa ngi
Ah, man kay fi ne ni dama la doon ubbil dong. Man li may wax sax xaw ma ci dara.
Sëñ Seex di tey fan yi tàgg gi mu tàgg dama jaaxal.
Seex, Seex, Seex.
Yow def ko conférence bi.
Xam nga yéen fi ne ko am ko mel ni yéen moom.
Da ngaa war di ñëw fii nag.
Ah waaye fi ne kay mën a ñëw ma ne.
Ñu ko Seex daal Da ngaa war di ñëw fii.
Muy maam la ba.
Xam nga yéen ku nekk ak yéen patron yu mel ni yéen.
Ilaha illallah ci Yàlla.
Waaw, noonu daal la ko def moom.
Ndeysaan, wallaay man.
Ayca.
Sëriñ Seex.
Mbàkke.
Jërëjëf Seck, maa ngi lay ziarat baax, di leen nuyu, di nuyu maam Lamp.
Jërëjëf.
Di nuyu auditeurs ak auditrices yi. Ah, sëñ Seex.
Mbàkke.
Dama laa wax ne dañuy tàmbali léegi sëñ Tuubaa ak mag ñi. Nee nan tàmbalee ci sangam ba.
Waaw, sallallahu alayhi wa sallam.
Mag ñëpp mu yoon di bay seen mag. Moom rek sës ci Yàlla. Keneen ku dul moom, foo mën a toll ci àdduna ci darajaam la ni tibb jox la, tàmbalee ci yonent yi jëm suuf.
Loolu la Yàlla dogal.
Sëñ Tuubaa nag radiyallahu taala anhu wa nafaana bi barakaati wa xaadat lahu law maxtaara lahu. Dafa toll ci jamono joo xam ne waxkat yi nan bàyyi xel xamal nit ñi kan mooy sëñ Tuubaa.
Oh. Ndaanaan.
Waxuma dañ koo xam de. Ndax ku ne xaabat maqaami an siwal baaxil xadim Lu kooku du ku nuy xam. Waaye bu nu waxee xam le sëñ Touba, nit ñi nañ leen wax nu nuy ànd ak sëñ Touba ak ki ni àndal mooy kan, ci fi xam-xam toll ak fi nit ñi toll, mën a xam kan mooy sëriñ bi, ba xam nan dañuy taxawee ak fan koy teg.
Oh.
Sëñ Seex.
Mbakke.
Lislaam moo nu boole.
Waaw, lislaam.
Nu di jullit. Boo xisee ni ab jullit laa, ku di jullit sa mbokk.
Dëgg la de.
Loolu yonent bi Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax: al muslimu aquhu Muslim.
Waaw. Muslim. Waaw, loolu Yàlla dogal.
Bu loolu bu nekkee ci biir lislaam, islam di dox, di dox, di dox ba agsi ci suñu jamono jii, xulafaaw rasidun jeex, taabibu xulafaa jeex, taabiu xulafaa jeex, umara yi jeex, aqtaab yi di wàcc.
Ah.
Ak xaws yi.
Waaw.
Nujabaa yi, nuxabaa yi, ulamaa yi, saalihiin yi.
Ndeysaan.
Loolu lépp nekk ci cadre awliya. Kenn ku ne ak maqaama ba nga ca yor, ba nga ca yor. Li tàmbalee ulama jëm ko ba ngay àgg xutbu.
Waaw.
Nga xam ne maqaama xutbaan ya ci ngay doon ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam taxaw comme taxawaayu yonent bi, luy dox ci lislaam di jaar ci yow.
Kon xutbu mooy plafond bi.
Waaw, mooy plafond bi.
Waaw, mooy plafonné.
Waaw.
Xam nga yenn saa ñu ne la sa nangam li daa plafonné.
Waaw.
Damay bañ a tudd di publicité.
Jërëjëf.
Waaye ginnaaw yenn saa ñu ne la daa plafonné, mooy fii la mën a yem.
Fi la mën a yem.
Mënu koo dépassé.
Jërëjëf.
Waaye bu dee ca maqaama yi ngay wax it, moom xutbu mooy plafond ba.
Waaw. Mooy plafond, fa nga yem.
Waaw.
Fa la daraja yi nit ku mën a doon ci doom yonent, foofu la sa daraja yi yem.
Waaw, ndax ginnaaw Yàlla moo ni dootul wàcce yonent.
Xut bu nag.
Waaw.
Ku ko doon yaay doon yonent bi ci li
Sallallahu alayhi wa sallam. Ah.
Maa la ko wax de.
Te xut bu sëñ Maxtaar daa mel duy bëri ci jamono de.
Ah déet, par siècle lay wàcc.
Ah.
Xutbu.
Waaw.
Waaw, 100 at yu ne.
100 at yu ne la ñuy wàcc xutbu bu doon yonent.
Waaw.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ah, tey di Souleymane lii
Nit mën naa jëf nag ba am maqaamam xutbu te doo doon xutbu bi nga xam moo présenté yonent bi. Loolu tamit des ko war a xam. Man daal bëgg naa nu waxtaane sëñ Tuba attentivement, nu xam mooy kan. Xam nga loolu lu ma ci bëgg.
Ah.
Ci la ñuy xamee ni képp koo xam ne ni jàpp nga ne yaa ngi ci diine ca te defoo sëñ Tuba sa kilifa, di nga xam ne sëñ Tuba mi li la tax a jóg ci moom la ne.
Waaw.
Dëgg la.
Te loolu waxtaane ko bu baax.
Waaw.
Ak ni nu ko war a waxtaanee, ak ñin ko war a waxtaanal ci impose nit ñi nu déglu ko. Parce que boo bëggee nit ñi déglu la, da ngay teg sa wax ci yoon.
Waaw. Kon sëñ Maxtaar.
Waaw.
Bu ma la déggee, maanaam murid yi bu ñu jàpp ni ñun, ni sëñ Tuubaa pour ñun rek la.
Waaw. Déedéet, ëpp na ko, dépassé na ko bu yàgg.
Lakum xitaabiya.
Waaw.
Ahlal hasri jumlatakum.
Waaw.
Bi fadli man su lana ata wanil naahu, na ko sëñ Maxtaar firi.
Aywa, lakum xitaab
Nga ni?
Lakum xitaabiya.
Maa ngi jàkkaarloog yéen, déglu leen ma man samay wax, man sëñ Touba.
Ahlal asri.
Mboolem sama borom jamono, waa ko jamono ji ma jamono teel.
Jumlatakum.
Kenn génnu ci la wax.
Waaw.
Foofu mën nga Waaw, jeex na.
Kenn génnu ci. La ilaha illallah.
Xam nga moom, xam nga loolu bi mu jàkkaarloog ñun di wax la.
Waaw.
Waaye dafa am fu ne, xanaa xamoo zimaamu war a asri, loolu lay tekki.
Wax nga dëgg de, wax nga dëgg de, nosug mbindee fii.
Waaw, booy firi tamit, da ngay firi ni borom bindee.
Waaw. Waaw.
Mooy tax kiy déglu mu àttan ko.
Dëgg la.
Sëñ Touba nee na mbara mbindaa fa ni waraa mooy ku Yàlla bind.
Waaw.
Waaye jamonoom la wax nag.
Ndeysaan.
Waraa asri la wax de.
Waaw, war a asri de.
Waa kay, zimaamu waraa asri.
Waaw.
Mboolem nosub koo xam ne jamonoonte nag yow te Yàlla bind la, Yàlla jox teg na la ci sama loxo.
La ilaha illallah.
Ci jamonoom.
Waaw.
Parce que am na jamono yu ko jiitu woon bu ñëwagul.
Waaw. Léegi nag jamono mooy yi nga xam ne moom la jamono
Léegi jamonoom nag dafa waxoon ca sëñ Modou Moustapha ca dénkat ba.
Waaw, sa ina.
Arba at mi ati bada hazal xat.
Oh.
Arba mi ati amin bada hazal.
Mooy 400 at yi de.
Oh, 400 ans.
400 ans moom la Mën na koo weesu nag, waaye loolu la bind.
400 at yi. Loolu la bind, waaw.
Mooy bind maanul loolu.
Waaw koy.
400 saa yi waxi nitu Yàlla la. Nu ne la mën a firi.
Lu ne la mën a
Waaye yow li nga war a wax ca war koo wax mooy wax lu nit ñi attan.
Rek.
Sëñ Tuubaa kenn la.
Dëgg la.
Café gi neex na de.
Sëñ Tuubaa kenn la, ku mel ni mu musta am ci diine.
Barke sëñ Tuubaa, dëgg la.
Léegi loolu pour nga wax ko nit ñi nag, da ngay wax ak ñoom ndànk ci xam-xam bi nu jàng.
Dëgg la.
Di wax ci li ci ko sëñ Tuubaa jàngalee boppam. Gis nga ak bëggam yonent bi. Moom ngay xama ni moom moo doon yonent bi arfan bi arfin.
Sëñ Tuubaa billaahi.
Waaw, dëgg la de.
Xarfan bi xarfin.
Ak doxam ci lislaam. Ci ngay xam ne moo doon yonent bi arfan bi arfin, ndax li mu ci def ak li mu ci jëf.
Dëgg la de.
Mësi su ko dégg, mësi su ko gis.
Antal murabbi bi ma rabbal aminu bihi.
Waaw kay.
Xarfan bi xarfin.
Waaw, mu ngi noonu, yow yaay yare comme ni yonent bi daa yare.
Waaw.
Ba koo yar day mel ni yonent bee ko yar.
Ku wax loolu sëñ kaw Maxsari wu xam.
Cheikh Sidiya Baba ab naar la.
Ah, Cheikh Sidiya Baba.
Loolu bu ko dëkk Sénégal waxoon ñun da koo far.
Waaw.
Daa faralaat.
Man jàppoon naa ni sax sëñ koy Maxsari yoo ko.
Cheikh Sidiya Baba
Yaa ngi dégg. Léegi nag loolu moo tax ma bëgg ñu yàgg ci yonent bi ak sëñ Touba.
Sëñ Maxtaar, dinañ ci def ñeenti émission bu soobee Yàlla.
Ndax xam nga lu tax?
Ñeenti talaata yii nii.
Léegi il faut nga xam dimension bi sëñ Touba dund ak yonent bi, capacité bi nan dégg fi ma waxee.
Waaw.
Liñ ci war a xam ba teg sëñ Touba ni moom la. Loolu foofu laay waxee.
Yow daal bu ci yàkkamte dara, del jël étape par étape.
Waaw.
Waaw.
Man damaa tàmbali bëgg a waxtaan, yow nga ni direct rek indil ma cofeel. Mahat mahabbatiyal muxtaara sayidina.
Waaw.
Ak cofeelu sëñ Tuubaa ci yonent bi nag buñ ci yemee. Kuy woote bëgg yonent bi, ku mën a doon ci àdduna bi, àdduna su soog léegi.
Waaw.
Suñ la nattee ci sëñ Tuubaa, deuxième ngay doon ci moom.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, wax nga dëgg nag, wax nga dëgg de.
Xam nga bayit woowu rek doy na ci ñu firi ko, mahat mahabbatiyal muxtaara, ma ni la.
Waaw.
Loolu laa la doon firil keroog. Firil naa la ko ba pare, dama ci jaaraat.
Waaw.
Pour ñu gagner temps.
Keroog sax damm yi sax nga ëpp lu doo ci ne.
Waaw kay. Wa awli wa awlaadi fidaa lahu.
Waaw.
Mais moom dafa giñ. Sëñ Tuubaa giñ dafa tàyyi ngir yonent bi.
Oh.
Giñ.
Te giiñ nag ko nit buy wax ba giiñ, la muy wax ñor na ko.
Ñor na ko. Sëñ Tuubaa jërëw de.
Waaw, ci mag mu toll ni Sëñ Tuubaa.
Ci mag mu toll ni sëñ Tuubaa bu giñee.
Waaw. La muy la mu giiñ.
War na noo xam li mu gën ñi mu doon def ni.
Waaw.
Yaminu rabbi inna rabbi ya ahab.
Ay.
Lii min siwaahu wa nabi baadul ahab.
Wallaahi, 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 wallaahi.
Ku nu mën a sopp. Ki nga xam ne ni moom laa gën a sopp man sëñ Tuubaa, giñ ñaa ci, yëkkati naa sama loxo, waat naa ko. Yàlla laa gën a bëgg ak yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Da koo waat.
Feeñ na de.
Ah, feeñ na de.
Waaw.
Waxoon naa la ko ni la feeñ na de, Yàlla la bëgg. Këram gu mu am, kër Yàlla la ko tudde.
Waaw, dëgg la, waxoon nga Wax nga dëgg de.
Doom ju mu am, yonent bi la ko tudde. Loolu day di ci sëkk firnde.
Wallaahi.
Oh.
Waaye loo mas a wax sëñ Tuubaa ci àdduna ak koo mën a doon ak foo mën a jóge, su ñëwee di wax ak moom, du la tontu tontu yi boppam, du la wax waxi boppam.
Waaw.
Ku mas a ñëw ci moom, alxuraan la la tontu.
Waaw. Moo tax sëñ Maxtaar.
Waaw.
Xam nga sëñ Tuubaa, liñ naan lu ñëpp bokk la.
Wallaahi.
Ok.
Ñëpp ko bokk.
Waaw, day lu ñëpp bokk.
Waaw, Sëñ Tuubaa.
Ndax am na bayit bu mu doon wootee ca mawaahibu. Yaa ahlal bari, yaa ahlal bahri.
Waaw.
Xam nga ku woo géej gi géeri ji.
Waaw.
Mu jollil bari baax di sa xaay yi.
Waaw.
Sëñ Lamp, looloy lan?
Waaw, ba yaa ahla bahri.
Waaw.
Yéen ñooñ jéeri.
Waaw.
Yaa ahla bahri.
Bari, waaw.
Yéen ñooñ géej.
Géeri. Waaw.
Xam loolu kenn génnu ci.
Waaw.
Ndax àdduna bi ñooñu rek a fi ne.
Waaw, géej ak jéeri.
Waaw.
Waaw.
Kon woon na ñëpp.
Waaw, waaye mu jollil bari ji.
Waaw, maanaam gaaw leen.
Waaw.
Ñëw ci moom, waa ju baax ji.
Waa ju
Waaw, ma ngoog.
Ci njekk li.
Loolu laa bëggoon nag.
Waaw, ca kookee mooy bëru saqaay.
Kay, maanaam woote gi mu doon woote ngir nit ñi ñëw jëriñu, kon sëñ Tuubaa utu ci woon xaj ak seen, man foofu laa bëggoon a dugg.
Waaw, léegi nag dafa am ñoo xam ne dañuy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam, waaw.
Te moom dafa ko ne woon, dane woon.
Waaw.
Suwaraa yi.
Waaw.
Ak bulaxaa yi.
Waaw.
Ak fusaxaa yi, ñi nga xam ne ay seen dañoo am fasixatul lisaan.
Waaw.
Ñi am balaaxa. Ñi am fasixatul kalaam. Ñi nga xam ne dañoo mën a woy.
Waaw.
Sëñ Tuubaa dañu nuur si'ruhu nuurun wa asraar. Waaye ca maay bu dane ko wala udaani ka suwaraa yi.
Ka su'ara yi, waaw. Fee mu ne wa kullum si'ruhu nuurun wa asrar.
Ñooñu li baax na ba seeni way.
Waaw.
Sekkere la ba fees del. Di ay leer ba fees der. Waaye Sëñ Tuubaa moom lu tax mu ne moom wala udaay wala Wala udaani ka suwaraa yi.
Udaani.
Bu ma jàppee comme yooñu.
Oh.
Fu mu ne.
Waaw, jar naa xalaat nag.
Bay loolu xel de.
Ah, jar naa xalaat de.
Dafa ni Kaabun.
Wa ashaanu.
Kaab dafa tagg yonent bi ba arab yi décoré ko ci tagg yonent bi, Kaab ibnu Zuhayr.
Waaw.
Moo way baana Suad.
Fa xal bil yow ma matbuulu.
Waaw, mu tey
Mutayyamun israha lam yufda makbulu.
Waaw, wa ma suadu gadatal bayni israha lu yóbbu.
Te daa mënoon a way nag, Kaab daa mënoon a way de.
Ah, unbihtu anna rasulallahi aw adani.
Waaw.
Waaw.
Wal uzru inda rasulillahi ma'mulu.
Waaw.
Laqad ataytu rasulallahi muhtaziran. Wal afu inda rasulillahi maqbulu.
Waaw.
Way wu neex la.
Waaw, wu neex. Kaab jàmbaar la de.
Baanat xasida gu neex la, xasida lu xala.
Jàmbaar la de.
Sama woy wa mu ne waay waay, sama woy wa bi ca gën a neex.
Inna rasula la sayfun Muhammadun min suyufillahi maslulu.
yustadaaw bi Muhammad, waaw. Léegi nag boobu demee ba jeexal, daal di léegi xam nga comme yéen diggante ba damay rey ak yooyu yëpp.
Waaw.
Amul problème, naa dee.
Xallu sabili.
Xallu sabili.
Waaw, maa la ko wax. Xam nga ñooñu, sëñ Maxtaar, boo bëggee xam maanaam sëñ Tuubaa njàmbaaram, ñooñu ngay indi.
Waaw.
Waaw.
Yow xam nga kon léegi yaa ngi tàmbalee comprendre ma ko.
Waaw.
Baat boobu rek laa bëgg.
Alhamdulilah.
Ñooñoo dàq woy.
Waaw.
Bu sëy riiw moo jël seenu raaya.
Ma la ko wax ci mën a way.
Wallaahi.
Bu sëy riiw moo def burdu.
Bii ñuy def Tiwaawan.
Waaw.
Dafa tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba yonent bi feeñu ko, solal ko manto. Décoré ko.
Waaw.
Mu tuddee woyu al burdatu, manto bi.
Manto bi.
Waaw.
Bi ma yonent bi takkal. La ilaha illallah.
Hassan ibnu Sabit ci topp. Dafa tagg yonent bi. Tagg yonent bi ba yonent bi ne am na ku ma tagg koo xam ne dinaa warlu naa ko ràmmu.
Laa ilaha illallah.
Ndeysaan.
Kon xanaa ñooñu woy nan.
Waaw, way nan de, wax dëgg Yàlla.
Juróom ñi nu déggaat histoire nettali leen ci tagg yonent bi. Mooy diiwaanu wasailul mutaqabbila, muy Ibnu Muhayyab. Ibnu Muhayyab, waa Njaasaan moom la ñuy woy. Waa Canaba moom la ñuy woy. Waa Xaadiri moom la ñuy woy. Woon Nimsaat di ko woy. Waa Tiwaawan di ko woy.
Ndeysaan.
Ibnu Muhayyab juróomi espagnol lan yoo xam ne dañoo jàngoon ba dugg ba dégg arab. Daal ni ñoom dañuy woy yonent bi jëm Màkka di dox bàgg. Yonent bi nga xam ne ci taw yonent bi, yonent bi joxoon ne seen dat.
Waaw.
Ne data ngi ñëw boo xam ne dina am ñu ma bëgg a woy jëm si ci man, waaye bu nu ma ëgg du nu ëgg si ci man, bu nu yëg si ñoom ñëpp ay faatu, ñoom ñëpp ay faatu àggunu.
Nga ni?
Ndax waaw, ndax bu nu ëgsee ci man dinaa jóg ndax leen ma woy. Xanaa woo woy rëy na.
Waaw, rëy na de, rëy na de.
Waa looloo tax Sëñ Tuubaa ni wa kulluhum si'ruhu Nuurun wa asraar.
nuurun wa asraar.
Waaw.
Ay leer ak i mbóot. Parce que
Ñoom ñëpp seen tagg yi.
Waaw, ay leer ak i mbóot la.
Leer ak i mbóot.
Waaw, ndax li waral loolu, ku mën a tëgg yonent bi ba mu jóg ci barabam.
Waaw.
Sëñ bi, loolu lu ko gën a doon leer ak mbóot.
Waaw, yonent bi.
Ku mën a tagg yonent bi ba mu war loolu la am rammu.
Waaw.
Lu ko gën a foor. Ku mën a tagg yonent bi ba mu jox la manto.
Nu demaat ba ci yàgg.
Waaw.
Gars yi di rogalaat di tagg.
Waaw.
Di rogalaat di tagg. Di rogalaat di tagg ba du yàggul dara ndax Yusuf Nabahaani.
Waaw.
Fekk na jamonoy sëñ Fallu.
Ah.
Waaw. Day tagg yonent bi ba xol bi jeex takk tagg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mu dugg xalwa di yonent bi damaa bëggoon nga xool ba xam ne ma la tagg kenn mas na la koo tagg.
Bu duggee gis de.
Waaw. Si yonent bi ni ko moo wax nag, moo nettali.
Moom Yusuf Nabahaani.
Waaw, ne ne Yàlla ni ko.
Waaw. Ah.
Yonent bi bi ma ko bindeeg léegi li ko Ahmadu tagg.
Sama wàjji.
Nee na bu dajalee liñ ko tagg lépp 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 teg ko Cheikh Ahmadou, Ahmadou leen ëpp lu mu tagg ñëpp nag la bu ci ñëpp bokkee.
Maam ñoom ñii nga limoon ñii ñëpp bu ndajalee lañ tagg seen kàggu ya.
Waaw.
Ba teg ko.
Waaw.
Li sëñ Tuubaa tagg ko ëpp.
Waaw, xam nga lu la koy wax.
Waaw.
Ba muy firi seen tagg ya ca raay ya dani.
Waaw.
Falam yëji min sawil iflaaxi wal bulaxa bi saji wa sehri mi ma xaasha
Waaw. wal Waaw. Waaw.
Mixsaar.
Oh.
Mixsaar mooy un dixième.
Un dixième.
Un dixième.
Moom nekk ci yoo leen tagg yonent bi ñu ko jóoree.
Waaw.
Fab yonent bi def ko 10 parties.
Waaw.
Benn partie ba la ni ñoom mënuñu ko du koo jeexal.
Waaw.
Kon ki xam loolu bu tëbee da leen di romb.
Waaw.
Wallaahi dëgg la, dëgg la de.
Oui ma ñooñu lañ tagg yëpp. Xaa booy ndey jës bu rek mu wat leen.
De ñoo loolu. Waaw, loolu Sëñ Tuubaa da koo firi ci benn bayit bu daw yaram.
Waaw.
Mooy xaara mi daal di.
Oh, xaara fo adi.
Xaara fu aadi. Han mati haadi.
Waaw.
Lil bu dalaa yi.
Allahu akbar.
Bay wu xoromoo ngi noonu woo
Sëñ bi dimbiluñ ci toj ko.
Ca daw yaram lool.
Waaw, wu daw yaram la.
Waaw.
Luy loolu.
Maanaam nee na li ma am ci daa na ngeen xam ne wax naa ci yent bi ba daa ji jeex na tàkk.
Waaw.
Daa ji niis na.
Waaw.
Daa ji niis na fi mu ne maam amatuma lu ma wax.
Enquête ji mu tiimoo moom di ko sëpp di bind.
Jeex na.
Sëpp na ko ba xoos na ko ba jeex na. Dégg naa la.
Xam nga loolu lu yéeme la.
Lu yéeme la.
Maam di wax ak nit ba sa daa jeex yow.
Waaw.
Te pareegoo.
Te li nga wax xaajul.
Xaajut.
Loolu de xorom loolu moom.
Léegi mu ni xaara mi daal di xaara fu aadi sama xol sax léegi gërëm na gëlëm na.
Gëlëm na, waaw.
Maanaam man xamatuma ci moom mi fu ma ciy tàmbaleeg fu ma ciy yem. Jommi naa.
Waaw.
Xan mat hi haadi.
Waaw, loolu jël la ci Sëñ Tuubaa. Ba loolu la nduru xoolal.
Waaw.
Wax bu riis la bu sëñ Lamp bi di wax.
La ilaha illallah.
Xaara midaad yi.
Xaara mi daal di maanaam sama daa moom ngaccu na set.
Ngaccu na, jeex na.
Jeex na.
Tàkk.
Sëñ Matar, jégal micro bi.
Waaw.
Waaw.
Xaara fu aadi.
Sama xol.
Sama xol gërëm na, fuur na ngir li may tagg moom fet na tel. Kër nga gaañi moom jeex na.
Ndeysaan. Ay wëcc.
Man li may bind moom. Moom jeex na ci xol bi, li ci nekk mi ngi fees di fengat.
Te daa ji jeex na.
Waaw.
Wax naa ba daa ji jeex.
Waaw, an mat yi.
Haadi.
Waaw.
Te li ko jeexal.
Waaw, mooy tagg gii may tagg waa ji nga xam ni ku gëni ko mooma.
Oh.
Laa ilaha illallah.
Waaye nag ñi mu gindi tamit.
Waaw.
Xam na ni ñëpp, waaye ñan Yàlla tànn ba ber leen, ñoo ko tax di wax Sëñ Tuubaa de. Ba tey li mu dalaay la wax.
Waaw, waaye gisoo lu ko jiitu sax. Laakin hajastu.
Waaw.
Amal tamas.
Tamasto.
Waaw.
Waaye wa maa madaxtu.
Kanu.
Kan
kanu balaay bokkuma gaaji ba tey.
Gaa yi am xel mu rafet.
Wuy ma.
Ah.
Yéen a ngi rey nit de.
Daal di wax ne fa kay fa ahwi man léegi, man comme léegi man sama daa jeex na.
Waaw.
Sama xol bi gëlëm na, daanu na, maa ngi mu ngi fuur di bëgg a génne li ma bëgg a takk yonte bi jeexul.
Waaw.
Fa kay fa ahwi, kon nu may làqee nag lii ma bëgg.
Oh.
Nan la koy Waaw.
Ndax li ma yéene yëpp defuma ko.
Waaw.
Fa kay fa ahwi matan li mu tey.
Te xoola xoola sëñ Maxtaar.
Ah.
Sëñ bi liñ ko waxal mooy 7 tonnes 500.
Waaw.
Te maanaam xaaju mébétam defu ko.
Baal ma leeral la 7 tonnes 500 yi.
Bismillah.
Tubaab bi moo wax ni.
Tubaab bi, waaw.
Bi nu départ sëñ tubaab fii l'exilé ko fii.
Waaw. Ci waaxu Moussa Siri.
Waaw, ci 1895. Mu départ fii ci waaxu Moussa Siri.
Mooy port bi, waaw.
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 Bi mu déparé. Du 11 novembre 1900.
Waaw, 1902.
Waaw. Déedéet. Bu départ bi laa Waaw.
1895.
Septembre.
Waaw.
21 septembre.
Waaw.
La départ fii. Booba ba 1902 11 novembre.
Waaw.
Li ñu ko fi jox ñoom ci këyit mu di ko bind, loolu loon xayma muy 7 tonnes 500 mais li mu njëkk a bind avant amut, après li mu bind bokku ci. Loolu la li tubaab bi xayma moo doon loolu. Loolu nit ñi dañ ko leer na leen leer.
Kon la sëñ Touba bindee Daaru Salaam.
Tubaab bi moo ni Waaw.
bindee ko Touba. Bindee ko Mbàkke Baari.
Waaw.
Bokku ca.
Waaw, dañ ni ñun li ñu ko xaymaal.
Waaw.
Nga xam ne ñun dañ ko daa jox këyit noonu.
Waaw, léegi tam la mu bindee Gànnaar.
Waaw.
Bindee ko Ceyeen Jolof.
Bokkul.
Ak Njaareem.
Bokkul.
Waaye yow sëñ bi kon.
Bi mu ñibbisee 1902.
Waaw.
Ba ni mu génn liggéey muy loolu xam nga presque mat na ñaata.
Mooy yi ma xam bi mu ñibbisee ci la dem dellu Gànnaar.
Waaw.
La mu fa bind.
Waaw.
La mu bindaat ca Ceyeen Jolof.
Ma nga.
La mu bind ba mu nekkee Sànnoosi sax.
Waaw.
Ak la mu bindaat bi mu ñëwee Njaareem.
Waaw, loolu lépp bokku ci.
Allahu akbar.
Ba mu dee Cheikh Ahmadou Bamba tàmbalee jàng ci Baye Maam Momar Anta Sali radiallahu taala anhuma.
Waaw.
Tàmbali di bind di wo di jàng njàngum arut.
Arut, waaw.
Di ko jéem di woon bàyyi xaale mu di ko xoolal ndax jub na.
Waaw.
Naa ko boo jubanti woon fii ba càgg mu naa ko ah bii de moom jub na, ba càgg mu ne ko ah far nga nu dàqa way.
Waaw.
Ba mujj mu ne ko yow kat danoo doonoon sa baay, waaye léegi ci xam-xam yaay sunu baay.
Yenn saa sax dégg naa Baye Xaali naan ko léegi way wi loo ci jublu, ndax man la ma ci jublu.
Waaw, mu ko.
La ma ci xam li ma ci déggee.
Waaw.
Bokkut ak la nga ci jublu, sëñ bi wax ko la mu ci jublu mu jaaxle.
Waaw kay, mooy loolu, mooy waaw kay.
Tey.
Waaw, mu ngoog.
Waay sëñ Tuubaa waay.
Léegi nag kooku la ñu bëgg a def te attention.
Waaw.
Loolu mooy sëñ Tuubaa. Moom bokkuwul ak nit ñi woy.
Bokkule wuñ.
Woy sofeel la ak mbëggeel ak jaamu Yàlla ak sopp yonent bi ak bëgg ko ak nekk di jullit. Woy yonent bi tagg la nga gis jaar-jaar li mun a déggeel ci lislaam ba fexe mu ñëw ci nun. Ku ne ko waral aw tagg. Moom it mu am jom li ko Yàlla defal mu labir ci ba ne ku ma defaral genn wàlla woy di ma jéem a tagg te aggut dinaa la ramm.
Allahu akbar.
Man madaxani nisfan.
Waaw.
Xallat lahu shafaati la wax. Ku ma jéem a tagg benn woy, xam nga léegi da nga ni fa kayfa ahwi matxan li muhyi wal matxu mu lii lil uqalaay.
matxan li mu lil Waaw.
Léegi loolu xam nga ñaari xàbb la wala sax woyu sa mu bara mu rabaa la.
Waaw waaw.
Waaye boo nee fa kay ahwi ca xamatoo la ca topp.
Waaw.
Nee na benn boobu képp dinaa ci ramu nit.
Yow way.
Loolu mooy nisfan.
Ndax yéene ja ngay am.
Xam nga ñu ngi ci jamono ñu ngi ci jamono aj Màkka.
Sëñ Ablaye daan na da ñëw na de. Daa mel day laaj xanaa.
Waaw.
Da ngaa moom laaja.
Ah, dafa mel ni.
Man daal Cheikh Ahmadou Mokhtar.
Mbakke.
Sëriñ bi day ci conscience man laa koy tënkee.
Acca.
Maanaam degré de conscience.
Degré de conscience, waaw.
Liggéeyam bi yëpp, man li ma ci jàngee mooy jullit bi, murit bi dafa war a am conscience ci jëmmam ak digganteem ak yonent bi ak digganteem ak sun borom, fu mu mën a ne ak lu mu mën a def.
jëlalu
Wallaahi, wallaahi, wallaahi.
Asalaamaaleykum.
Kon da ngaa la bokkoon sax ki ñëw na.
Léegi lii nii.
Waaw.
Waaw, léegi gëstu leen ko.
Waa léegi. Moom daf noo teel a dégg.
Sëñ Ablaye, waaw.
Man bi ma départ nañ waxtaan.
Moom xam nga day daanu, ma nga ne di jooy.
Dégg nga ma ne la, dégg nga ma ne la.
Waaw.
Nan wax ak nit ñi kan mooy Sëñ Touba te leen ci war a xam.
Mais ndekk kon sëñ Matar.
Waaw.
Nit ñi kon ba léegi waxuñu leen dëgg-dëgg sëñ Touba.
Waaw, Waaw.
ndax xam nga lu tax? Sëñ Touba dëgg boo ko waxee nit ñi.
Waaw.
Yéefar beeg jullit beeg juif beeg ñépp a koy bëgg, xam nga lu tax?
Moo tax.
Ndax day njariñ lu àndut ak lor.
Waaw, ak it xam nga. Léegi njëriñ loolu àndut ak lor.
Waaw.
Moom la ñuy fexe nit ñi xam ko. Ndax ku jóg di dem kii fi ne njëriñ lu ànd nga bëgg ak bañ a lor.
Acca kon. Waaw, mu ngoog, mu ngoog.
Lam.
Waaw, xam nga ñu ngi ci jamonoy aj Maaka.
Waaw.
Gis nga siyaare Seydina Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam.
Ci laa lay wax tuuti lim jaraloon Sëñ Tuubaa.
Waaw.
Ziyaare yonent bi.
Alayhi salaatu wasalaam.
Sallallahu alayhi wa sallam, lim jaral Sëñ Tuubaa.
Moom morom Mbakke.
Xam nga dégg nga mu naan arju bi rahmatihil muhdaati sayidina.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Zawri madinatahu daara rayaxiini.
Ndey ndeysaan.
Daarun matema yazurha zairun li hudan. Yashat hiyat daaru daarul xaqi wa diini.
Waaw.
Doog caa teg nag ni xabaxatu kaw ni Abdullahi liya yowmal xasri wa diini.
Abdoulaye Xaadimu wa kawnuhu Barke Sëñ Tuubaa.
Leeral loolu
Kon nekkete
Ay, lii neex na de.
Leeral la loolu bala nga
nekkete lii kaana rabbi sax la tax Sëñ Tuubaa Yàlla nekkal ko, yonent bi nekkal ko.
Oh. Waaw.
Mooy bëgg gu mu bëgg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax ni mu teglee bay di mooy dafa wax ni maa ngi yaakaar ci Yàlla sama borom ci yërmandeem.
Waaw. Waaw.
Foofu xoola tur bi mu wooyee sëñ Maxtaar, xoola Sëñ Tuubaa tur bi mu wooyee yonent bi foofu.
Ban tur la?
Xam nga yenn saa yi Rahmatul muhdaat la ko wooye.
Rahmatul muhdaat.
Am na fu mu ko njëkk a wax ndeysaan, xasida gu neex, rahmatuna muhdaatu
Waaw.
Tur wu neex la.
Waaw, mu neex la.
Moo tax mu ne arju bi rahmatihil muhdaati.
Day fa sànn.
Rahmatul muhdaat moomu di yonent bi, maa ngi yaakaar ci darajaam.
Ah.
Sayyidina kay sunu sang. Zawri madinatahu, ma dem ziyaare madinatul munawara ngir bëgg yonent bi rek.
Oh. Sallallahu
Daara rayaahiini. Sëñ Tuubaa moo xam li xew.
Moo xam ne
Parfum yi gën a neex ci àddina foofu lay jóge.
Lay jóge, waaw.
Moo tax mu ne daara rayaahiini.
Laa ilaaha illallaah, daara raahin.
Waaw, daarun matee ma yazurha zairun li hudan. Nee na kër la moom madinatul munawara, saa bu ko nit siyaaree ngir ak njub, yasxaat day texe, day texe, ndax hiyat daaru daarul xaqi wa diini.
Maa la ko wax.
Foofu mooy kërug diine, mooy kërug dëgg, te mooy madinatul munawara. Am na feneen moom, xam nga lu mu wax? Pàkk ba rasulillahi tëdd muy madinatul munawara sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw.
Nee na boobu dëkk moom, bu benn dëkk gam-gam loog moom.
Wax na dëgg de.
Xam nga waxoon na bu kenn gam-gam loog yonent bi.
Waaw.
Falaa taqisu ibna Abdullahi bil fudala.
Waaw.
Nee na madina sax bu benn dëkk gam-gam loog moom.
Moom jëmmi dëkk ba.
Moom jëmmi dëkk ba.
Wax na dëgg nag.
Dafa wax ni tilkal madinatu.
Waaw.
Waaw, booba dëkk.
Laa xasrun tubaarisuha.
Waaw, dëgg la, kenn du léewut ak moom ci benn, amul benn dëkk buy def pale.
Bal innaha zinatul amsaari wal muduni.
Naa waaw, moom dëkk boobee.
Waaw, léegi nag sëñ Maxtaar, xoola teggi nii sëñ Tuubaa am ci yonent bi.
Gis nga fi mu teg yonent bi.
Waaw. Teggi nii ak fa mu ko teg, waaw.
fi mu Xam nga waxoon naa la ko barki dem.
Fi mu teg dëkk.
Waaw.
Ala la si wulida.
Xayra walidi.
Xayra waladi.
Waaw, wa xayra Bi xayri.
walidi. Mooy li kii di wax.
Waaw.
Allahu akbar.
Bal innaha zinatul amsaari wal muduni.
Waaw, li wér te wér, dëkk Madinatu Munawara.
Waaw.
Moom mooy taaru mboolem capital boo gis ci àdduna. Bu taaroo boobu taaro boobu capital la.
Xam nga lu tax? Ka fa tëdd amut fenn.
Waaw.
Kookaa amul fenn, moo tax mu ni Dem na ba Sëñ Tuubaa di wax ni li ma xaw a bu amee lu ko naqari moom Sëñ Tuubaa, bu dee am na lu ko soof daal.
Barki borom Tuubaa Mbàkke, billaahi. Waaw, loo xam moo ko waaw, moo ko métti, waaw.
Nee na mooy mu bañ a dem Madinatul Munawwara wàcc fa ba gis yonent bi. Yesu uni mawtiya waxay nii lam tarax walam aral madinatal munawwara.
Waaw. Waaye sëñ Matar, man ci li ma jàpp bokk, li ma jàpp mooy yonent bi moo bëggul sëñ Tuubaa ñëw fa, ndax xam nga lu tax?
Waaw.
Ah, bu fa ñëwoon ay am.
Jërëjëf, kon mu nga noonu. Ndax juróom yi nga doon wax ni ba yonent bi waxee ne buñ ñu agsi ci man, ndax buñ ma jubee faatu.
Waaw, xam nga. Ma ngoog. Waaw. Waaw.
Ñooñu la ñuy baax baax ak seen wax ya la muy am mbóot ak leer.
Waaw.
Sëñ Tuubaa da leen a wat ci matu yi.
Waaw, xam
Kon sëñ Tuubaa bu jege woon yonent bi, defe naa ne waxuma la jóg waaye.
Xaaral max la, xaaral, xaaral. Max la lu gën a simple loolu.
Ayca.
Ñooña sax yonent bi dañu képp koo xam ne xam nga Makka yéex nañ fee nangu léegi ku fa daa woy.
Waaw.
Ndax dañoo addis yu bari daa rot ci. Ku ma woy ma jóg ñu wuyu la.
Waaw.
Ku ma woy woy wu ma nangu. Soo ma tibbee sama bàmmeel ma jóg.
Allahu akbar.
Foofu bari nañu fa toog mu yonent bi jox leen loxo ba tàyyi.
Ah.
Waaw. Laajal ñi xam baatin.
Ndeysaan.
Oh.
Léegi yonent bi moom alayhi afdalu salawaatullahi wa salaamu, li kenn mës a dégg ci àdduna mooy tarfaul malaikatu ila Tuuba.
Waaw, wax nga dëgg nag, wax nga dëgg. Loolu nit mësu ko wax sax nag.
Waaw, loolu kenn mësu ko dégg moom.
Nit mësu ko wax de.
Kon dépassé na yooyu.
Waaw, wax nga dëgg nag.
Waaw, léegi nag loolu pour nga wax ko nit.
Kaay ma wax la ci sax.
Léegi pour nga wax ko nit.
Mu gëm ko.
Waaw, da nga koy wax ki ko wax fi mu teg yonent bi.
Waaw kay, Ma ngoog.
lii sëñ Lamp di wax.
Ak leeral.
Ba mu xam fi mu ko teg, nga xam ne tey su ma nee. Xam nga tey bi directeur duggee, ñun ñëpp dañu tirer attention ci sunu kilifa di ko si na.
Waaw.
Moo ne waxuñu noppi leen de.
Waaw.
Nun noonu noppi ne nañ ko déglu.
Waaw.
Parce que lii nii muy def loo.
Waaw.
Moom moo nu koy def loo, kon bu ñëwee rek.
Ñu jox ko cër bi.
Déedéet, dañ waratunoo wax ndax moo nu koy def loo.
Waaw, wax nga dëgg.
Muy wax kay cër. Léegi nag loolu. Loolu lañu war a wax nit ñi. Loolu mooy wax Sëñ Tuubaa.
Dëgg la.
Xam nga
Ñu yee ñi leen. Bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Loolu màndargam jullit la, bu dafa mel ne ak mar la, burit bi dafa mar.
Waaw.
War a naan, ñu ne ko luy sag naan. Mooy tagg, mooy sopp yonent bi.
Waaw. Ziyaara gi ma la wax léegi.
Waaw, akaleel.
Ca Madinatul Munawwara googu.
Waaw.
Ci ñàkk gum fa ñàkk dem.
Waaw.
Bam naan ixfir zunubi waf ko kan kawel yi.
Waaw.
Loolu ci zahir laa la bëgg wax, ci zahir.
Ci saa
Waaw, ci saxir, waaw.
Waaye ci baatin.
Waaw.
Sëñ Tuubaa dafa wax ni am na sax nu mu ko waxee ci xidma, dañ ko yow Yàlla maa ngi lay ñaan waj'al xalbi wa ruuhi zaa'irayni lahu fi kulli waxtin wa hiin.
Waaw, bis bu nekk wax.
Defal sama ruu ak sama xol waxtu wu ne, chaque heure, chaque heure rek nay siyaara Seydina Muhammad. Moo tax mu ne xalbi ilayhi saairun wa zairun wa badani xat xaaxahul jazairu.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Nee na sama yaram moom ay îles yu bëri moo ko gàllankoor ndax dañoo soree tax déw ma.
Waaw. Waaw.
Waaye sama xol ma ngay dox ci moom tam ma ngi koy siyaare.
La ilaha illallah.
Ak bi biraay yi waxit aw layam la.
Waaw.
Huwa lasi ayqa jismi.
An ziyaaratihi jismi.
Waaye Lakin lisaani lahu kanza xarbi.
Zawaaru.
Zawar.
Siyaar bu sax dàkk zawaaru.
Waaw, zawar.
Faxaalu.
Waaw, siqatu mubaalaxa.
Waaw, dafa tëggoo faxaalu.
Nga xam ne moom sëñ bi mosu faa jóg.
Mosu faa jóg.
Musu faa jóg. Jërëjëf.
Mosu faa jug.
La ilaha
Musu faa jóg nag.
Mosu faa jug comme na nam du jugee lawhul mahfuz.
Waaw.
Waaw kay.
Ak la moo waxoon ca Poroxaan, ku ne jay yi fekk ma fa mbaa ma fekk la fa.
Waaw kay.
Kon ndeke looloo valable ca Makka, ca Medina, astafurlah.
Xoola def ni ba tey ci bëgg gi.
Waaw.
Nanu bëgg yonent bi, loolu mooy mandargam jullit.
Dëgg la, dëgg la.
Ab jullit nag bu dee bëgg yonent bi.
Waaw.
Ba gis ko dox ci Yàlla ak yonent bi agsi ci ji cofeel.
Waaw.
Dafa aram ci yow ci soppoo ko nga bañ a sopp kooku.
Waaye dëgg la waaye nag.
Loolu dañ ci yee jullit yi daal.
Waaw, walaay.
Bëgg yonent bi ba tax mu naan.
Waaw.
Yéen ñi dëkk ci la ko wër.
Waaw.
Sant leen Yàlla.
Waaw, wax na dëgg, wax na dëgg, wax na dëgg. La wër Madina.
Waaw, yéen ñi dëkk la ko wër.
Waaw.
Na ngeen sant Yàlla ndax li ngeen am.
Man lii ngeen di xëccoo.
Waaw.
Man fàtte naa ko.
Fustum bi kaw nib ni.
Waaw.
Abdillahi jaarakumu.
Ndeysaan.
Wa kawnikum xawlahu. Fal tahmadu samada.
Ndeysaan.
Waaw, fustum bi kaw nib ni abdillahi jaarakumu.
Waaw, xam ngeen ni yéen de taxe ngeen ci dëkk gi ngeen dëkk ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Waaw, wa kawnikum xawlahu.
Waaw, ak nekk gi ngeen ne ci wetam.
Ci wetam.
Waaw.
Kon fal tahmadu samada.
Kon kay sant leen Yàlla nag.
Ah, wax dëgg Yàlla.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla.
Waaw, léegi nag. Bi man bi xubbihi nasiitu layla. Déggal boobu.
Ah, boobu tam garaaw na.
Wa zahaban wa fiddatan wa xayla.
Waxay la.
Nee na.
Ah.
Ci waa ji nga xam ni sopp gi ma ko sopp. Moo ma fàtteloo ku rafet. Miis yeeg taar yeeg jongoma yi. Man dama ko fàtte man Sëñ Tuubaa xamatu ko. Sëñ Tuubaa xamatul, xamatu ko.
Sëñ Matar.
Waaw.
Xanaa xamoo nit ki li nga bëgg.
Waaw.
Fa la la sa xol di jublu di la yóbbu.
Dëgg la.
Sa xol fa la la yóbbu ak sa xel ak sa lépp.
Waaw.
Waaw.
Léegi pour nga xam ne Sëñ Tuubaa kuy ab jullit da nga ko war a bëgg.
Wallaahi.
Comme ni nga bëggee yonent bi.
Waaw.
Du yonent bi. Du yonent it. Waaye comme ni nga bëggee yonent bi nga noonu nga war a bëggee Sëñ Tuubaa. Ndax moom da cee dox jéego boo xam ne defal na ni ci loo xam ne nga yëg ko ak nga yëgul ko da nga ko war a bëgg moom.
Waaw.
Ndax lan? Xoolal fi mu wax, fi mu tegaat yonent bi ci wàccam ci kanamu yonent bi.
Waaw.
Dani ko. Xaddi.
Waaw.
Wiqaayatun. Li ji rëy li rëj lay mujtaba.
Ay gore.
Waaw.
Loolu ku ko ma sax ci àdduna.
Kenn.
Man sama lex.
Waaw.
Nit lexam la gën a fonk.
Dëgg la.
Lex.
La xëy lépp.
Cër yi Yàlla gën a fonk ci àdduna kanam la.
Ah, mais Sëñ Matar.
doomu aadama. Waaw.
Koo fonk sax bu ngeen di nuyoo da ngeen di accolade di fóonante.
Waaw kay, xam nga lu tax?
Ngir cofeel gi nga am ci moom.
Voilà.
Ak màggal gi nga koy màggal.
Waaw, doomu aadama ay cëram.
Waaw.
Kanam la ci gën a fonk.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Moo tax Yàlla bëgg ñuy sujjóot.
Ah.
Waxtu woo wàccee sa kanam dëpp ko ci suuf.
Waaw.
Yàlla ne keroog nga ma gëj a gis was jut waxtarim.
Wax nga dëgg de, wax nga dëgg de. Oh.
Moo tax mu ne sama kanam googu lex bi ci gën a nooy.
Waaw.
Lal naa ko fi suuf.
Mu doon kaaraange ci gépp dégg koo xam ne waroon naa jar jàmm yonent bi ci tànkam.
Mu jam Waaw.
Na ma jam.
Ah ndeysaan, ay wàcc.
Bu dee jiit ju ko fitt la.
Na ma fit.
Na ma fitt.
Oh.
Lu mu ko mën a def ci àdduna wiqaayatu moom mooy.
Ndeysaan.
Wooy wee tax mu andi jiit ak dégg. Waaye wiqaaya mooy lépp lu nar a laal tànku Moustapha.
Waaw.
Te du arrangé Moustapha.
Waaw.
Na dal ci sama lex man.
Bu dee pont la, bu dee lu mu mën a
Lu mu mën a doon rek.
Yaa laytani marrixtu xinda xadami.
Léegi sëñ Matar.
Waaw.
Xaddi aw laxasani bi karami.
Dégg nga.
Yaa laytani marrixtu xinda xadami.
Waaw.
Xaddi aw laxasani bi karami.
Mu ne.
Aka neexoon ma lel ma lal sama lex bii rek ci suufu ndëggoom li.
Waaw.
Waaw.
Wala boog mu gend ko ma benn yoon rek mu gestu ma as tuut. Moom yonent bi.
Ndeysaan, oh. Dégg nga de.
Waaye lii neex na waay.
Xoolal bii.
Léegi sëñ Matar.
Wii woy laa lay wax. Jox ñu jàll.
Waaw.
Gis nga ki ñuy waxal. Moo wax lii yonent bi moo ko teg fii.
Barke Sëñ Tuubaa.
Kii ñu bëgg nit ñi bàyyi ko xel. Moom la yonent bi jaral lii. Kii nga xam ni moom la ñuy wax bëgg nit ñi yeewu ci moom bàyyi ko xel. Moo ne dammi fidaa un li xuruji dammihi. Mos nga dégg ko wax loolu?
Déedéet, mu soom.
Wallaahi.
Moo maradi fidaa u daa u jismihi.
Wallaahi.
Di dafa daw yaram sëñ bi.
Wallaahi wallaahi.
Man sama deret na tuuru. Ñu ne ko lu tax muy tuuru? Mu ne bu dereti Moustapha daree génn.
Waaw.
Sama deret na ko remplacer tuuroo.
La ilaha illallah.
Su naree tawat. Naa feebar man mu jot feebar bu yonent bi jaraamam.
Oh.
Ñu ne ko loolu teg loolu? Mu ne parce que sakartu min xumri mahabbati nabi.
Wallaahi.
Fala azalu bi sanaa il mutni bi.
Kon Bëgg ga, bëgg ga, sëñ Matar.
fii la bëgg yem. Waaw.
Li nga wax sànq daa am misaal mu ma ci jëlee mu sëñ Touba waxoon.
Waaw.
Li nga wax ne nañ bëgg sëñ Touba.
Waaw.
Ok, nañ bëgg sëñ Touba ngir li mu bëgg yonent bi.
Waaw.
Sëñ Touba misaal nañu ko ci jëmmi Cheikh Ibra Fall.
Waaw.
Dafa ni bëgg leen Ibra Fall ngir li mu ma bëgg.
Waaw.
Waaye bëgg leen Ibra Fall ngir li ma ko bëgg.
Ok.
Waa léegi nag.
Waaw.
Loolu damaa jàpp ne misaal la bu boo xam ni mënees na koo teg fii, ndax ni sëñ Touba mel ci yonent bi ba mu jaral ko lépp.
Waaw.
Bu dee da ngaa wax ni man yonent bi laa bëgg dib jullit, war nga koo bëgg ngir loolu, ngir sacrifice yi mu def ci moom.
Dëgg la. Dëgg la.
Waaye it war ngaa def sacrifice ci war a gëm ni yonent bi bëgg na sëñ Tuubaa, nga bëgg ko ci bëgg kooku.
Waaw.
Ci wér.
Am déet?
Sëñ Tuubaa sax gis nga ni ñuy bëggee sëñ Tuubaa, dañoo wax ni ñuy bëggee.
Ah, wax nañu ko.
Waaw, sëñ Tuubaa wax nañu nu ñuy gis nga bëgg baatu bëgg.
Waaw. Waaw.
Bu dee dëgg la yii day am.
Mooy yan?
Gis nga ku la bëgg.
Waaw.
Ku la bëgg.
Waaw.
Koo bëggati da koy bëgg.
Waaw.
Waaw.
Ku la bëgg, ku la bëggati da koy bëgg.
Oh.
Am déet?
Waxaatal wax ji yow, sa lamp, sa wax ji neex na de.
Ji neex na lool.
Nga ni?
Lii jar na hôpital sax na.
Ëpp te la.
Waaw, may ko ko ci.
Nga ni?
Ma ne ku la bëgg.
Waaw.
Koo bëggati da koy bëgg.
Waaw, loolu wér na.
Ku la bëgg, ku la bëggati da koy bëgg.
Dëgg la.
Loolu dig bëgg.
Waaw, looloo dig bëgg.
Bëgg na sëñ.
Mooy boo bëggee nit.
Waaw.
Ku bëgg kooku nga bëgg ko.
Waaw.
Ku kooku bëgg nga bëgg ko.
Waaw, moo tax bëgg ku baax.
Waaw.
Day yokki bëgg.
Moo tax sëñ Tuubaa wax na ni.
Waaw.
Bëgg gi ma bëgg yonent bi, moo ma man moo ma yóbbu ci ma bëgg lépp lu méngoog moom. Sëñ Tuubaa fi mu ne daa bëgg alxuraan ndax yonent bi.
Waaw.
Bëgg xeetu yonent bi ndax yonent bi.
Waaw.
Bëgg dëkkub yonent bi ndax yonent bi.
Waaw.
Bëgg ñi nga xam ne dañuy tagg yonent bi ndax yonent bi. Bëgg jullit ñi ndax yonent bi.
Waaw, léegi nag loolu mooy bëgg.
Nuhibbuhu salla alayhi llaahu xubban bihi nuhibbu man waalaahu.
Maa la ko wax.
Lu méngoog yonent bi rek.
Waaw.
Bëgg gi ma bëgg yonent bi moo ma tënk ci ma bëgg loolu.
Waaw. Oh.
Kon kay ku bëgg yonent bi tamit dëgg.
Waaw.
Sëñ Tuubaa lay gënal ñëpp.
Dëgg la.
Xoolal alxuraan. Wallazina amanu asaddu xubban lillah.
Wallaahi wallaahi.
Ñi gëm. Ku la gën a gëm moo la gën a bëgg yàlla, ni ku bëggul yàlla mënu koo bëgg di.
Dëgg la.
Yàlla ku ko bëggul mënoo ko gëm.
Dëgg la de.
Dégg nga ko?
Dëgg la.
Xam nga alxuraan moom day wax. Daa di waxaat ni yaa ayyuha allazina amanu man yartadu minkum an diinihi
Fa sawfa yaati
fa sawfa yati llahu bi qawmin yuhibbuhum wa yuhibbuna azillatan alal muminina aisatin alal kafirin. Xanaa loolu li nga doon wax a ngoog.
Ay gore.
Waaye yonent bi laa bëggoon bëgg ay addisam rek nee na. Na ngeen fexe ba bëgg ma ca yar seenu njaboot ci ñu bëgg ma. Ndax kat na ngeen xam ne mun leen a doon ay jullit te bëggante wu leen. Bu ngeen dee yar seeni doom it na ngeen ko yar ci bëgg ma. Léegi nag ak bëgg sama waa kër. Xam nga ñuy waa kër yonent bi. Ay sëtam.
Waaw, dëgg la.
Xam nga kuy sëtu yonent bi?
Ñoo ngi koy bëgg a xam.
Shérif.
Shérif, waaw.
Xam nga kuy shérif?
Bëgg nañ koo xam.
Ku ragal yàlla ci def jullit.
Sëñ Malick Seck nee na daanu na bu yàgg.
Ah.
Waaw, fi ne nii moom moo ma message nii.
Sëñ Malick.
Waaw, nee na fi xam nga moom sëñ Tuubaa la bëgg lool ba jeex ci moom.
Loolu man mën naa ko waatal.
Waaw.
Loolu mën naa ko waat.
Waaw.
Sëñ Malick Seck magam.
Sëñ Malick Seck magam.
Ndeysaan.
Wóor na ma ni jooy na.
Fi ne moom daanu
Waaye nag ma ko nuyu baax sànq sëñ Maxtaar rek ma koy tudd de.
Ma nga noonu daanu na de moo ko soxna Bintu Cuun.
Waaw. Xam nga dama lay wax tuuti. Noonu sëñ Tuubaa buñ leen ko waxee te nu déglu ko. Te bañ koo waxee waxu ko xamul dara. Bañ koo waxee waxu parparloo. Bañ koo waxe waxu ku far.
Waaw.
Wala bañ koo waxe waxu ku bëgg a Waaw, ku bëgg a gondi seex.
Campagnal ko ngir campagnal.
Waaw.
Bañ koo wax waxu bëgg a lekk 200 sëñ làmp samp.
Waaw.
Bañ koo wax waxu maa raw gaa yi.
Waaw.
Bañ koo wax waxu maa leen gën a xam li ma jàng. Dañ koy wax waxu dimbalee. Nit ñi yee leen. Ah. Ci ñu ragal seen borom jublu yonent bi. Loolu boo ci waxee nit ñi ba nu bàyyi ko xel ku gëm Yàlla ca ragal ko ca bëgg yonent bi. Su ne jàkk sëñ Tuubaa. Dootul teg ci kanamam ku ko gënal sëñ Tuubaa.
Dëgg la de. Ak fu mën a bokk.
Ak fu mën ak ku mën a doon rek man gënuma ci ab jullit laay wax.
Dëgg la.
Ndax sëñ Tuubaa lim placé ci nun nit ñi dañ leen cee war a yeenu xam ko.
Dëgg la waay.
Te Yàlla fayee nanu ko ba noppi.
Ah.
Ah si baa mu war a asir loolu lay tekki sëñ Tuubaa bindul nit ñi. Moomu leen. Ab jaam leen ne noonu.
Wallaay ndeysaan.
Man zanna ni xayra xadimul Mustafa.
Fa inni.
Xadimu bi Mustafa mu ngi noonu.
Oh.
Abdullahi wa xadimu rasulillahi la.
Ma la ko wax.
Ab jaam la buy liggéey rasulillahi.
Sallallahu.
Yàlla tànn ko ci jaam ñi mu jëm xeej mu andil nu ko ngir nu dimbali ko di ko xool.
Billahi.
Mu andi ci ay résultats yoo xam ne mosuñu koo gis ne mosuñu koo am.
Waaw. Dëgg la.
Yaa ngi dégg. Léegi nag Yàlla moom comme ka fatan li naas la yonent bi nekk. Wet gu nekk dafay wàcce ku ko présenté yonent bi.
Dëgg la.
Waaye ñooñu bu ñëwee dañuy xàll seeni yoon teg ko ci siraatal mustaqiim ba mu àgg ci yonent bi kulluhum xataa ala sawaabi jamu jooju mu wax.
Waaw.
Waaye kenn ku da cee àggutoon zimaamu wara asri ñi ma jamonoon cël ñëpp. Loo moo tax wan akuna shafi'an li xaw mi.
Waaw.
Firiwul murit yi. Firiwul bokki sëñ Tuubaa kese.
Dëgg la de.
Mboolem ku aw xawmin. Ku bokk ci ab jullit ci jamono teg sëñ Tuubaa. Bi muy dem ci tubaab bi yow la demal.
Waaw, dëgg la de.
Nga xam ne moom sëñ Tuubaa lislaam a ko taxoon a dem.
Waaw.
Xam nga li sëñ kii waxoon ni lislaam di jooy yëkkat ba génn gàddaay.
Waaw.
Ci sowu jant fépp dal di mel ni làmbaay.
Mu loolu mooy bayit ba nekk ci asiru.
Waaw.
Fa bashir.
Zawil islam.
Zawil islam bii. Comme mer na islam mer na.
Waaw.
Tënk nañu ko.
Waaw.
Kidnappé nañ ko. Ah. Assommé nañ ko ba xam na.
Waaw.
Ñu ne ci dee la jëm.
Waaw.
Jullit yëpp tiit di raf-rafi di seen kilifa ngay daanoo. Lanoo amoon na ngay fàq.
Waaw.
Mu ne fa bashir zawil islam. Kon jóg naa ma.
Bii nag. Kon sëñ Matar.
Waaw.
Sëñ Tuubaa ndekk yoo lislaam la demaloon du maam du murit yi kese.
Muniran biyal islam anta munir.
Allahu akbar.
Dëgg la de.
Wax nga dëgg de.
Lan yee sëñ bi ci loolu.
Seet.
Loolu moo waral ba mu demee gànnaar.
Waaw.
Ñi nga xam ñoom la sëñ Tuubaa ñoom la Yàlla tàggat ñuy sëti yonent yi àgg ci maqaamab xutboo. Xatmal wilaaya Cheikh ba Tidiane Sërif ko doon. Xaatimatul usma.
Waaw.
Nga xam ne dañ wax ni wilaaya. Fa mu jeexee la Cheikh am na la Cheikh Ahmad Tidiane Sërif toog.
Dëgg la de.
Wala yi dootu ko rom. Ñu ne benn. Sultaanil awliya la Cheikh Abdul Qadir Jeylaani toog. Sëñ Abdul Qadir Jeylaani bi ne ko anta xut bu mu ne déedéet.
Ah sëñ Abdoulaye ñëw na.
Ah.
Xabaan.
Xam nga da nga ma ñëw. Ak
Faalo li antal xutbu xultu mushaahidan wa atlu kitaba la fi kulli xaayati la wax. Di ngeen ni ma xut waaye inama xutbu xadda xida xaadim yi. Man xutbu sama mbindaan la.
Xutbu.
Waaw, sëñ Abdou Xaadir yaa ko wax de.
Waaw, sëñ Matar. Léegi ñoo yow fi ne ñooñu boo Jóob ndeysaan ñoo ngi koy siyaare. Loo ñooñu boo dajalee ñooñu. Gis nga dayo yi ñu am.
Loolu laa la bëgg a wax.
Waaw, dayo.
La bëgg a wax.
Waaw.
Abu Asani Saaseli kazalika.
Waaw. Sablaat.
Ñooñu dañuy jeexal seen jamono fan toll woon. Maqaama ba fa kawe woon dañ ko lonk ñoom wékkoo ko ba kunu jamonoonteel ñoo la man.
Dëgg la de. Laa ilaha illallah.
Ak fa nga wooteeg ña nga wooteel.
Waaw.
Ñun ñiy der bu ñuul nekk ci sowu jant.
Waaw.
Sëñ Tuubaa la nu wàcceel.
Dëgg la de.
Wàcceel nu ko mu wax lu mel ni ñooñu doon wax.
Waaw.
Ba ñooñu dajaloo ni ko nun dañoo bëgg boole suñuy mbir jox la. Wax naa ko fii ba tàyyi. Il faut ñu xam ni Sëñ Tuubaa mi ñuy waxtaane.
Waaw.
Moo cumulé murit, Tiijaan, xaadir, saasali, lépp Sëñ Tuubaa moo ko cumulé téye. Parce que kenn ku ne dalaa liggéeyal ci la nga ne.
Waaw.
Ba nga gërëm ko mu ne lii moom yëfi jàmbur la, am naa ci gërëm waaye dama am bëgg sama yëfi bopp.
Kon sëñ Matar, Est-ce que du looloo tax nag ba lislaam soxla?
Waaw.
Ñu ne nan wut koo xam ne laal na fépp.
Waaw.
Mu teewal nu. Ndax Sëñ Tuubaa li nga wax wér dina foofu yëpp.
Waaw.
Léegi nag pour nga gis ci jamono koo xam ni wér dina yooyu yëpp amut.
Waaw.
Léegi nag bi lislaam soxlaa ni kon naa yóbbu koo xam ni fépp la laale, fépp a ko gërëm.
Waaw.
Nga xam ne bu demee lislaam gépp la fay nekkal.
Loolu lañ bëgg a yee nit Léegi man loolu laa bëgg nu yee ci nit ñi noo xam
Du nekkal boppam. Léegi xaaral sëñ Abdou Lahad nuyoo.
Waaw, na nuyoo.
Te nag sëñ Maxtaar.
Mbàkke.
Ñaanal ma ko, am na taxaw seetlu bu mu mës a def ci sëñ Tuubaa. Te ba léegi nii, ba léegi nii.
Waaw.
Loolu yee, loolu garaw na. Te taxaw seetlu rek la defoon.
Ci sëñ Tuubaa ak yonent bi la ne, xaw ma da koo dégg ñëw, xaw ma da cee dal nag.
Na doxal.
Nuyool bu pare sëñ Abdou Lahad.
Waaw, ci la nekk sëñ Tuubaa ak yonent bi rek ak cofeelam.
Waaye yow de waxee ne sëñ Maxtaar Ngom rek Ci laa xam ne moom du génn borom Tuubaa.
sopp na bi.
Te
Te nu mu def laaf ci rasulillahi ndax sopp na bee tax. Alaaji Maam Lamp, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay delloo nuyoo.
Serigne Cheikh, di nuyu auditeurs yëpp, di leen jégglu tamit ci dog gi ñu leen dog, ndax xam naa ne comme sëñ Maxtaar Ngom ak Maam Lamp a ngi fi, fekk nañ leen ci xaal yu kawe ak ay abiyaat yu yéeme yéeme yéeme.
Waaye foo fekk mën ngaa bokk.
Ah, ndax Yàlla. Kon day mel ni comme ni nga ko waxee noonu ci mahabba ngeen doon wax. Mahabba.
Waaw.
Kon mahabba, buñ ko bëggee wax, day nekk ñeenti taxawaay mahabba.
Waaw.
Benn bu ci nekk nag, Sëñ Tuubaa da caa bayu laajtam. Mooy mahabbatul ins bi nafsihi, boobu moo si njëkk.
Waaw. Bëgg nit, bëgg boppam.
Mahabbatul ins ilallah.
Waaw, ak bëgg Yàllaam.
Mahabbatullah inda al ibad.
Bëggu Yàlla ci nit ñi.
Mahabbatul awliya ilallah subhana.
Ëpp taloo bëgg Yàlla ak nitam yi. Nit Yàlla.
Nit Yàlla yi niñ bëggee suñu borom. Bu ko defee nit Yàlla yi nag mooy nekk ay catégorie. Xamat Sulay nitu Yàlla la woon koo xam ne eggoon na ci bëgg Yàlla suñu borom subhana, boo xam ne xubbu ilahiya farat liya samat inda rasulillahi min xeyri kamat.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Loolu la waxoon. Am na ko waxoon Xalaaj Mansour.
Xalaaj, waaw.
Xalaaj demoon na ba ni subhaaniyal quduusu, te xam nga subhaana la lañ war a wax.
Waaw.
Waaye moom palaasam la ran, palaasu Yàlla la randal teg fa palaasam.
Subhaaniya de moom maa ngi ko dégg.
Quduusu wa fiihi danasun indal ilaahi wa rasuli xubusu. Te danas ak xubus leen lu ci nekk lu ñu sib la.
Waaw.
Waaye daf koo tuube subhaaniyal ilaahu la jam waxoon. Teewul ay taalibeem dañ ko caa topp ba ni ko bokk bu ni bu ngeen ko waxaatee na ngeen ma rey. Ba mu dem ba xaalu ba waxaat ko bañ ko reyee déewut, ñu xam ne booba lam doon wax dëgg la ci moom. Am na ko ñuy wax Muhammadul Badawi. Moom eggoon na ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, bëgg Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, ba wax ni samay munaajaat, munaajaatiya fillaahi wa rasuli araaniya rasulu bi xëyri sirri. Nee na samay munaajaat sama digganteeg Yàlla ak yonent bi wan na ma rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam te wanuma ko ci baatin.
Samay
Waaye waaw. Waaye yooyu yëpp nag ñoom ci dayob raaya ci mahabba lañ egg. Waaye taxut li Sëñ Tuubaa wax ñoom taxul ñu wax ko, dabuñu Sëñ Tuubaa ci azaka.
Déedéet.
Sëñ Tuubaa dani du ar rasulu mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Alayhi salaatu wasalaam, waaw.
Zaara biya maa al mursalin jamian wal budala wal anbiya wal ulama. Loolu la Waaw, loolu la borom Tuubaa wax.
Loolu moom mustam moom. Xam mustam de. Dégg lii rek.
Loolu garaw na de.
Boo waxoon damaa dem ziyaara ji ko, dane yonent bi daf maa ziyaara si ànd ak mboolem luy mursalin yëpp.
Mboolem ñu Yàlla mos a yónni.
Waaw, ànd ak mboolem anbiya yëpp.
Waaw, kon faqaka dum gi la.
Ànd ak budalaa yëpp. Ànd ak boroom xam-xam yëpp.
Ay waay a daw. Yaqiini ilal jannaati.
Daal di waxaat ni wajaal fuaadi watanal
ayaati. Dëgg la de.
Dëkku Alxuraan mooy xolub Sëñ Tuubaa. Foo xam ne Alxuraan a fa dëkk nag, kon bu ñu la nee rasulullahi ànd naag ñoom war a àndal ziyaare si ko, nga xam Waaw, manu na.
Nga xam ne manu na.
Foofu nag ba tey kenn eggoogu ko fa.
Déedéet.
Baatub li ñuy tuddee tëbb, tëbb.
Fayda.
Mooy al mumiddu.
Bat tabbu.
Tëbb.
Waaw.
Waaw.
Fard sax de moom.
Bëbb la.
Bëbb xàkkat. Jërëjëf sëñ Maxtaar.
Bëbb la.
Waaw,
tëbb mooy fadd, nu koy waxee.
Tëbb.
Waaw, tëbb bokkul ak bëbb.
Waaw kay, waaw.
Waaw, tëbb al mumid maanaam.
Waaw.
Al madd.
Ok, waaw.
Madat ci la jógee.
Dane madattu fi xubbi rasuli kal buxri fi anwaarihi l xadimi.
Waaw.
Nee na bu yàgg ci la
Xalaas.
Ci laa xuus ci bëgg Rasulullahi saa sallam ba gisatuma dara lu dul loolu.
Ci la tëbb.
Ci laa ko tëbb.
Ah, am na xarixtu min bahri mahabbatan nabi, lab naa ci géejug bëgg Rasulullahi sallallahu alayhi wa Sallam.
Mooy li ma wax léegi sakkartu.
Mandi naa ci.
Xumri mahabbati nabi.
Waaye anwaa yëpp kenn ku ci nekk day wane lenn mooy am ndaax yi. Seydina Ali karamallahu wajhahu.
Waaw.
Ah, dafa mas a xaalu ci digganteem ak Alquran ba wax ne ku ma joxoon ida agastanil wisaada, buñ ma joxoon ngeganaay bi izni bi rasuli ma al ilahi, te boole ci ndigalul Yàlla ko yonentam, nee na jalastu fiha suma allaftu fi fatiha sab'ina min al jimalat alf. Mu ni kon danaa ci toog taalif ci fatiha saraa ci loo xam ni junniy gëléem dana ko fees. Waaye Sëñ Tuubaa bi mu ñëwee moom nekku fa di ko wax, da koo jëf.
Waaw, ku dee
Xam nga sottal dara mooy xam-xam, te Sëñ Tuubaa daa sottal.
Dafa sottal de.
Oh, la ilaha illallah, ay waay sëñ Lat, loolu ko wuyu ba waxaatal li nga wax.
Xam nga wax dara nit ñi di ko yéem.
Waaw.
Sottal koo gën a yéeme.
Dëgg la de.
Loolu mooy théorie ak pratique.
Waaw.
Sëñ Tuubaa daa ñëw fekk gars yi di théorie, moom mu ñëw pratiquer ko.
Waaw.
Maa ngi wax dara.
Waaw.
Ak maa ngi def dara.
Waaw.
Bokkul ak daraa ngi.
Waaw kay.
Bokkut ak daraa ngi, moom nag dane daraa ngi.
Waaw, sëñ Tuubaa daa ñëw ni daraa ngi moom.
Gaa yi buñ naan ci rasulullahi nangam it duñ ne mu dunne mu ngi nii.
Waaw.
Barke Yàlla, dëgg la.
Mu ngi nii leen dul wax, mu ngi nii moo leen tëgg.
Mu ngi nii moo
Gaa yi dañ fay nekk di théorie ko bind. Gis nga rafet bind baax na.
Waaw.
Waaye fexe ba loo bind jëfe ko ko gën a baax.
Allahu akbar.
Te borom Tuubaa lu mu ko bindee, ni mu ko jëfee ko fawq.
Barke Alxuraan.
La ilaha illallah.
Xam nga wax na ko ci Masaalikul Jinaan.
Waaw.
Mu ni walaay sudd ka bu mu la gàllankoor ci téere bi li adami tibaay maa aqulu. Nee na bu mu la gàllankoor ci ñàkk a topp gi man topp li may wax. Fekk na moom fi muy waxee fawqa na ko ba pare.
Waaw, dafa waxoon ne tam al aarif fawqa ma yaqul.
Voilà. Léegi maa ngi leen di dagg sax, foofu laay taxawee. Loolu mooy mahabba bu njëkk bi.
Ñime ñime nga lool, sañoo ko.
Loolu koy sëñ Abdou Lahad.
Waaye ñun ñoo nangu nga taxaw doxal rek.
Waaw kay.
Ñoo koy doxal.
Loolu mooy mahabba. Léegi sëñ Tuubaa fi mu kimlee ñetti ñeenti mahabba yépp dani ajaarani llaahu wa bir rasuli.
Mu ne.
Dani ajaarani llaahu wa bir rasuli allamani llaahu bi ilmil mursalin jamian kulluhum xat nu biya xat nu biya.
Waaw.
Sëñ Tuubaa nee na damaa dëkkaale ak Yàlla akub yenentam. Nee na Yàlla xamal ma ci xam-xam boo xam ne xamaloon na ko mboolem mursalin yépp, bàyyiwul kenn. Nee na xam-xam bu mursal bu ko mas a yónnee amoon, nee na xamal na ma ko. Waaw. Nee na bu ci fekkoon ci la yam sax, mu ne Yàlla suñu borom subhaana dafa ñoŋal sama xam ba dara dootu ci deñ. Daal di wax ni lubbi lubb, xam nga ko sëñ Maxtaar Ngom?
Lubb de daa mel ni xel te gën koo kawe. Lubb lu mu doon?
Lubb mooy lu mel ni yaawur, xam nga la ñuy wax yaawur?
Xam naa yaawur.
Comme ça gi tax boo ko xaree
Waaw.
am na lu ne ci biir. Lubb mooy comme ça boo xaree dara am na lu ne ci biir loo xam ne loolooy tax muy dund.
Nga xam ne mooy saal ba.
Saal ba.
Waaw.
Mooy lubb.
Looloy lubb. Bu doon
Mooy lii tax nit ki mën a fonctionner normal ni mu war a fonctionner ci Yàllaa ko yenentam.
Looloy lubb.
Bokkut akum xel ba tey, moom mooy joxum xel di jox xol.
Lubb.
Ñi nga xam dañuy def philosophe ci arab dañ koy wooye al ananiya al i'la. Day mel ni benn appareil boo xam dañ la koy roof, moo boo bëggee def lu bon moo naan la ah yow tamit famille sàngam nga bokk, nit ku baax nga de, waroo def lii. Loolu nag day dem ba paan ci nit.
Nga xam ne loo lu seytaane waxati rek nga dem ca yow.
Bu lubb bi paanee, def lu bon du doon daara ci yow.
Waaw. Yàlla na Yàlla musal ci lubb bu paan.
Amiin, Yàlla buñ jógee.
Lan lii lu mu doon?
Waaw.
Te loolu nu ngay def, kenn du ko dépanner.
Lubb bi tamit day dem ba jaxasoo bu dofee. Da ngay dem ba jub Yàlla defee ni mooma te du moom. Dafa am ñu yaakaar ne am nañ Yàlla te amuñu Yàlla. Loolu dafa dal awliya yu bari.
Waaw, dëgg la de.
Xam nga li ma doon wax léegi. Lii moo ko leeral.
Lubb bi bu jaxasoo noonu lay mel. Da ngay egg ci Yàlla, egg ci ay ràkka, egg ci ay tasab, àgg ci ay Alxuraan genre ba boo waxee mu sotti suba, boo defee mu sotti suba, nga defee ni mara na la sa borom, fekk na des na, fekk na yow xam jaxase nga ko bu yàgg. Illaahu bokkut ak allahu.
Déedéet.
Te dañoo nduroo bi firi Yàlla ak bi firi fo mu tasawifun yi dañ koo jaxase, dañ koy jaxase. Dañuy dem ba ci biir Marok suñu borom gi egg fa. Sëñ Tuubaa nag ba mu eggee foofu moom dax ni jaxasoo ma ndax lubbi ñu ni ko ha Mu ni mu nawwaru.
Non.
Ñu ni ko fan lañ ko branché?
Mu ne bi nuuri.
Mu ni xanaa bi nuuril wax yi.
Ci leer yi.
Fa lañ ko branché. Ñu ni ko nu mu la def? Mu ni wan xaadali xayrul ulum. Te ba pare jëfandikoo al muhyi la jëfandikoo, mooy suñu borom miy dund.
Te du dee.
Te du dee. Baat boobu la Sëñ Tuubaa jëfandikoo ci bëy.
Waaw, moom buy utiliser, buy wax Yàlla.
Waaw.
Buy wax li ko Yàlla defal, ni muy wooyee Yàlla, ngay xame ni kii xam Yàlla moo ko dégg. Waaw.
Maanaam ci contexte bi muy waxee lay woowee Yàlla moom.
Man xaadali déggal.
Waaw.
Waawun la ak alif ak nuun. Bokkut ak waqaadali de.
Waaw.
Bokkut ak waqaadali womat nañu ma. Womatal nañu ma. Bii womatu na lay tekki.
Womatu na inqaada.
Waaw, wan inqaada. Jërëjëf.
Day womatu na.
Waaw, mu waaw, mu ngi jógee ci in dafaa, in faala.
Waaw.
In fialan.
Waaw kay.
Waa kay.
In faala la tënkoo.
Waaw kay, in faala la tëggoo sëñ Cheikh Ibra Fall. Mu ni wan qaadali xayral ulum, maanaam xam-xam yépp ba ca gën mooy bi jógee ci Yàlla rot ci rasulullahi saa sallam. Te mooy xam-xamu kan? Al muhyi.
Yàlla mi Oh.
aji dund ci. Mim 40 la.
Waaw.
Yaa 10 la.
Waaw.
50.
Mu jox la 50.
Muy ñaata? 50.
Mim 40 la.
Waaw.
Yaa 10.
Yaa 10, xaa.
8 muy 58.
Muy 58.
Moo tolloog bayiti Tuhfatul Mutadarrihin fi tawassuli bi Ismail Mufaddalin. Waaw.
Jërëjëf. Muhyi mooy tuxfatu.
Mooy tuxfatu, waaw, 58.
Moo tax muy defar wàll yu yàqu.
Di aji dund, waaw.
Sëñ Tuubaa waxaat ni lubbi lu baatu lubb googu yaa ngi dégg.
Waaw.
Mu nawarun bi jibhaa illaahi.
Bi?
Bi jibhaa illaahi fawran wala ilaha illa allah. Mu ñëwaat ci baatub lubbi. Daal ni lubbi ya labbaani inda rasuli maalam yax maalam yaxuzu xu. Yaa ngi dégg loo xam ne làquñu ko. Xajjuuna bayti. Nee na sama lubb li ni ko yonent saa sallam gërëmee.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Nee na mboolem ku ma sa aji Màkka amoo teraanga jooju.
Ah.
Loolu bu ko jëkk gi nag.
Sëñ Tuubaa.
As Cheikh Salih Mbacké radiyallahu anhu.
Lubb bu njëkk bi.
Lubb gu njëkk gi mooy bi mu jëlee bi suñu borom jëlee lubbam branché ko ak nuurul wax yi.
Waaw, boobu moom mi nga wax, waaye da nga teg nga ci deuxième du ko andi bii nga firi léegi, bi nga ci tegaat léegi lu bii jib ba nga ne jib lan?
Waa jibhaa illaahi. Jibhaa illah mooy peegu suñ borom bi subhaanahu wa taala, li nga xamante ni moo téye arash, mooy xamlatul arash yi fa ñu taxaw. Loolu mooy jibhaa illah.
Loolu lay wax.
La ñu dëgërloo ba mën a téye arash.
Waaw, seen cëslaay.
Waaw, nee na fa lañ ko branché.
Waaw, xam nga sëñ bi dañ ko war a bàyyi xel sëñ bi.
Ah, wax dëgg Yàlla.
Loolu li mu bëgg ci Yàlla, sëñ baa ci gën a gaaw.
Wax dëgg Yàlla.
Suñu ma tàngam kooku buñ koy wax, boo ko bëggee wax ki mu doon, dañ naan la yow da ngay yàq yoon wi.
Ah.
Waaye foo ko teg weesu na ko, yaa fa ne, yow mi ko fa teg.
Ok, waaw.
Ma sàcc wax la bàyyi.
Iyo.
Ma ne ko iyo.
Sëñ Modou Kane bàyyi Mourtada.
Boo nee borom xam-xam la, yaa fa ne. Yow.
Yaa ne ci foofa.
Sëñ Tuubaa, yow ma ko wax yaa fa ne. Yaa Boo nee wàllu yooyu yow yaa ko doon.
Waaye romb na fa moom.
Waaw.
Ndax ñoom waaw, ndax benn bu ci nekk dama la koy faram-fàcceel. Dañu wa bi xattiya. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Yusqil ulama. Ci sama mbind la borom xam-xam yi di naane ba màndi.
Ba man di mën a
Kon boo ko nee borom xam-xam la, yow yaa fa ne, moom weesu na foofu.
La
Boole ko jël ko yóbbaale ko ci noo ko xamewut. Nga ni wàllu yu la mun la ah kay yaa fa ne, ndax yasari lii mun naa la daa Libreville.
Waaw.
Maxaba.
Waaw, waxaate li maa xaaba an kulli wali.
Jërëjëf.
An kulli wali.
Mu ne ca Libreville la ma suñu borom womateel loo xam ne wàllu yu xamu ko ba di ko bëgg. Xam nga nit Matar Ngom.
Mënut a bëgg lu mu xam.
Waaw, wax dëgg.
Mënut a nekk. Na mu ma France ndax xaw ma nu mel.
Waaw, wax dëgg Yàlla. Mënoo koo bëgg ndax xamoo ko. Wax nga dëgg de. Wallaay ndeysaan.
Te jaawalewul tamit ba mu demee ba egg ci pays yooyu ma lay wax noonu nga xam ne awliyaa yu bari fa lañ jaawaloo.
Waaw.
Ñenn ñi bañ ko weesoo muy mahabba bu njëkk, ñetteelu mahabba bañ ko weesoo. Foofu boo fa eggee da ngay am sañ-sañu fol ak folli.
Fal ak folli.
Ñooña bañ fa eggee seeni daraja xam nga lu tax mu ndaw?
Waaw.
Mooy wali wu leen tooñ bu ñu la ëppee doole salbu la dootoo doonati dara.
Def nañ ko ba tey.
Borom Tuubaa nag ba mu fa eggee la nga ko Sëñ Musaa Ka wax wali ku dul yow da daan sal boo ko rekki nga.
Maqaamaati.
Te yow ba nga fa tollee.
Waaw.
Mbooti xol.
Maqaamaati.
Xar baax ak mbooti xol.
Wilaayaati mbooti xol. Ku leen mas a am.
Sël boo ku dul yow Sëriñ Tuubaa.
Ku dul yow borom Tuubaa.
Mu ne ko ku doon yow ku dul yow danaa alkeeka al sël boo koy.
Rekki ngëm.
Rekki ngëm, waaw.
Te yow ba nga fa tollee xar nga fay baax. Ba dem
Waaw, ba dem Touba. Wallaay wallaay barki Sëñ Tuubaa ay Sëñ Musaa Ka.
Non, Sëriñ Tuubaa amul nawle.
Billaahi.
Moom maqaama boobu ba mu fa tollee.
Te yooyu yëpp moo ay maqaama yu mu toll dépassé ko.
Waaw.
Waaw.
Xam nga loolu tamit dañ koo xam ne da ko dépassé moom.
Ay maqaamaat la.
Sëñ Matar, déggal li ma wax, dafa ni ña ko Yàlla mayoon bañ fa tollee.
Waaw.
Dan daan yël boo ko sël bu aka maanaam di tiital nit ñi ak di leen xoqatal. Waaye Sëñ Tuubaa ba mu fa tollee moom daa xar baax ba dem Tuubaa.
Waaye léegi nag li tax mu ni ko kon. Karaamay awliyaa yi mooy sa mbuubitum néeg.
Voilà, sëñ war a màggal.
Soo def yow boo noppee yow Sëñ Tuubaa sa mbuubi sa boo paree fi nga toog yow sa néeg.
Waaw.
Say dese yi nga fa ba def ko sa poubelle.
Mbuub yi mooy Waaw.
Loolu mooy karaamay awliyaa yi.
Maanaam bu nu balee ba pare.
Waaw, bu ñaaw baat bi nag.
Déedéet, ñaawaluñ ko.
Pour nit ki mën koo dégg, mën koo jël.
Rawal.
Xam ni moom mbuubitum Sëñ Tuubaa la toll.
Waaw.
War cee amee Yàlla. Mbuubit moomu day amee Yàlla. Ndax mooy karaamay awliyaa yi la ko wax.
Moo di sa mbuubitum néeg.
Kon Sëñ Tuubaa fa toll moom mu doon mbuubit ñu moom, waaye ku dul Sëñ Tuubaa nag loolu soxla nga loola Loolu nga koy déggee.
Ah déet, loolu rek ngay wër di.
Xam nga sëñ Tuubaa daa wax sëñ Mor Seck Rijaal.
Rijaal, waaw. Ndeysaan. Radiyallahu taala anhu.
Sëñ Mor Seck Rijaal bi ñuy tabax bayti, mag ñi dañ doon ay loo waxtaan wa dafa wax ni bi sëñ Mor Seck Rijaal ay waxtaan wa, xam nga mi ngi mel ni buñ dee def lu mel ni ay kii comme école yi buñ dee def football boobu dañuy ut ñoo xam ne dañuy tëgg.
Waaw.
Waaw.
Mooy supporters yi.
Supporters yi, waaw.
Waaw.
Yenn saa yi ñu wut ay musique pour ñu ñaax Parce que buñ dee dégg àndaat ak cawarte.
joueurs yi. Waaw. Waaw.
Bu dee nag liggéeyu murit dañ ci boole ñu daan waxtaanee sëñ Tuubaa ngir mu di leen roof ak cawarte.
Oh.
Booba bayti buñ masay di ay la waxtaan wa ba sëñ Mor Seck Rijaal ay waxtaan wa dafa wax ni sëñ Tuubaa mas na maa woo. Ni ma Mor, ma ne ko Mbàkke, ma ne ko seen boroom damaa woo. Mu ne ko seen boroom daa am kaamil boo xam ne góor Yàlla.
Waaw.
Xama bëgg a leeral li sëñ Maxtaar doon wax nii.
Waaw.
Seen borom daa am kaamil boo xam ne góor Yàlla gu mës a woo jamono, képp ku mës a war a ñëw jamono, dalay woo nga dikk. Mu ubbi kaamil ba, génn ca ay jukki, jox la ni la demal àttee ko sa jamono. Waaw, nga yóbbu sa jukki yooyu dem àtte ci sa jamono ba sa jamono jeex. Nga dikkaat ci sa boroom nag. Sa mission jeex na. Accomplir nga accomplir oo daal sa mission jeex na, indiwaat nga jukki bi ci sa borom.
Waaw.
Sa borom dugalaat nag ci kaamilam. Nee na sëñ Mor Seck Rijaal nee na sëñ Tuubaa ni jël loxoom bu tedd ba teg ci dënnam ba ni ko man mii maay kaamil ba, fii la jukki yee daa bàyyi ko.
Waaw. Allahu akbar.
Loolu wér na pegg.
Allahu akbar.
Kon sëriñ si ay naaxis lañu.
Bambey kaamil.
Bambaay kaamil.
Loolu lay tekki.
Sëñ Maxtaar.
Waaw.
Ba Cheikh Ibra ak sëñ maam Cheikh Anta mi ak xaw ma kan demee ca bureau Ndar ba.
Waaw.
Waaw.
Te tubaab bi tegal leen benn chaise. Xam nga Cheikh Ibra am na lu mu wax ba ni ko maay kaamil bi. Mu ne leen tey laay xam léegi la sëñ bi jëfoon ci yéen, kan mooy toog ci fauteuil bi. Mu ne ko ki fi waroon a toog newu fi, ñun ñëpp duñ fi toog. Maanaam pour wax ni ñoom fañ tegoon sëñ Tuubaa tax na war ma ji laa bëgg a wax man. War ma ji ñu amoon ci sëñ Tuubaa tax na kenn ku ne ci ñoom feesoon nga dell.
Waaw.
Waaye xam nga ni li sëñ Tuubaa def ci yow, maanaam mooy loo xam ni man xaw ma nan laa ko mën a misaalee. Ba nit ñi comprendre Waaw.
Waaw, li nga bëgg a wax tuuti man dégg naa ci tuuti. Dañ caa àggagut.
Waaw kay.
Ci waxtaan.
Waaw.
Waaye fi nu àgg mooy nit ñi nan xam Sëñ Tuubaa li nu bëgg ba tax ñu waaxu jëm ci Yàlla.
Ma nga noonu, ma nga noonu.
Waaxu jëm ci yonent bi. Fu nu ko mën na wute ci àdduna.
Te man ko fa am baax na.
Waaw, baal ma, kii di ma message boobu ba léegi di ma laaj numéro rajo bi, nee na fi ne daa daanu.
Waaw.
Waaye ubbeegul ligne bi, na def 33, na bind 33.
Waaw.
864 77 02.
Ok.
33 864 77 02, waaye des na tuuti pour ñu ubbi ko nag.
Waaw, dégg nga.
Ay ci waaw.
Dama laa wax ni la dama bëgg nu waxtaan ci Sëñ Tuubaa ak yonent ba noppi soo ko dem ci mag ñi nag. Léegi Sëñ Tuubaa ak yonent bi ngay jàngal nit ñi ba nu xam fi mu ci toll ci lu nu mën a xam. Li nga xam ne dina tax ñu yeewu ci Sëñ Tuubaa, dox jëm ci moom, ndax ñun suñu aajo fajoo ca ñu amee ca Yàlla, amee ca yonent ba.
Dëgg la.
Waaye du tax ñu xam moom mooy kan, waaye mën nañ ko caa xamee nag. Léegi nag loolu dañ ci war a yee nit ñi, loolu mooy waxtaane Sëñ Tuubaa. Léegi nag loolu fa lañ toll. Boo demee nag ba nit ñi war koo xam nag, di ngay xamee li tax Cheikh Rafal am lii.
Oh, dëgg la.
Waaw, ma nga noonu. Waaw.
Li tax sëñ Daaru Asan Njaay am lii. Li tax Cheikh Massamba Diop Sam am lii. Lu tax sëñ Daam Abdourahmane Lo am lii. Lu tax sëñ Mbakke Faa Janga Ñang mi nga doon wax am lii. Lu tax sëñ Ahmadou Dieng am lii, et cetera, et cetera, et cetera. Loolu moo tax ñu am ko. Nga xam ni kon ñun lu ñu bëgg nit ñi xam ko, ña ko may loolu moo ko mayoon mag ña. Léegi loolu il faut ñu yee ci nit ñi, mooy waxtaane sëñ Tuubaa, yee ci doomu aadama yi, ndax jamono bi fi ne islam ñiy jóg ji déstabiliser islam dafa bari daal. Te sëñ bi mooy pied l'islam, wax naa ko man ba sonn, mooy pied l'islam bi dese. Li gi nga islam yi Sénégal ji nga xam ne ni moom lan àdduna bépp naw ba ne fi mu ne islam yi Sénégal amul benn pays islamique bu am gëm gi nekk ci Sénégal ak ni ñuy pratiquer l'islam ak ni ñu gëmee sunu kilifa yi. Loolu sëñ Tuubaa moo ko liggéey.
Lu wér.
Sëñ Tuubaa bi mu amagut nii ñuy toppee sëriñ si amul woon. Sëñ Tuubaa bi mu amagut nii nu mën a jariñoo sëriñ si amutoon. Sëñ Tuubaa bi mu amut, bi mu jógagut, sëriñ si nii nu jariñee taalibe yi it amutoon. Sëriñ bi ngi yemoon ci jàngal nit xam-xam mu xam ko, nga di ko faye, boo amee doom tuddee ko ko di barkeelu ci moom. Foofu la nit ñi yemoon.
Dëgg la de.
Àggale làmp.
Parce que waaw, xam nga li nga wax mooy dëgg.
Affaire bi loolu la. Léegi nag nit ñi buñ leen yeeyee ci loolu, da ngay daal di xam ni man kat, man sëñ Maxtaar Ngom mooy sama sëriñ. Man xam naa ne dina ma wax li ma bëgg ci Yàlla te maa ngi koy yëg. Mi ngi may wax li ma bëgg ci yonent bi te maa ngi koy yëg. Ndax góorgóorlu na, mi ngi bind ci yonent bi, mi ngi ma ciy wax histoire ma di ko xam, di gën a bëgg yonent bi, di ko gën a bëgg.
Dëgg la.
Waaye bu ma tee ma xool Abdoulaat mi nga xam ni sëñ Saali woo ko yar, di doomi sëñ Touba, nga xam mën na noo bokk jàng téere yi ba noppi, mu xamal ko loo xam ne saa bu ma waxee ba pare boo ko dégloo xam ne Maxtaar Ngom mi doon wax bokkul ak Abdoulaat mi wax de. Loolu dañ cee war a yee nit ñi. Sëñ Tuubaa noonu la demee gaañi. Lépp lu baax la danoo ne ci biir lu baax mooy lislaam. Biir lu baax li jamono jun toll nag, jamonoy sëñ Tuubaa moo ci man loo bëgg ci Yàlla ak loo bëgg ci yonent bi.
Wax dëgg la.
Moo ci rawit te moom daa taxaw ci bëgg noo jariñ.
Waaw.
Léegi nag ñun dana dox suñu diggante jariñoo ko. Léegi loolu la yéen nit ñi pour jariñoo ko. Sëñ bi jot na tey li sëñ Daaru Asan fii ne wax naa ko sama gars yi rek, dama ne leen waaw, nun ñi kenn ku ne sa 40 ans romb nga ko. Mu naa ma ne waaw, léegi ñun pas-pas ba nekkoon ci maam Cerno ba attan ko yóndu ndax ñun am nañ ko.
Ah, kéemaan la de.
Ah.
Dëgg la.
Léegi pas-pas bi amul ci sëñ Daaru Asan Njaay ak Seex Rafal ba mu ñëw ni ko léegi kaamil yi ma doon jàngal mat na, jox ma ko, damay ñibbi àjjana, am na. Pas-pas yi dama bu sëñ Tuubaa ni jiw mu naa mu ne ko damaa soxla ku ma jiitu àjjana, mais nun fu ne kon nun doxunu nag bu ñu waxee dëgg. Affaire bi ci ñun lay tàmbalee, ñun doxunu de.
Gis nga sëñ Tuubaa.
Waaw.
Seex.
Mbàkke.
Sëñ Tuubaa ñi ko gëm.
Sëñ Maxtaar Ngom doxul de.
Ah.
Doxuñu de.
Doxu man ko sëñ Tuubaa ñi ko gëm am nañ ci firnde, ñi ko weddi am nañ ci firnde. Waaw, sëñ Tuubaa ñi ko gëm am nañ ci firnde.
Waaw.
Ñi ko weddi am nañ ci firnde.
Ah, loolu dañu ko leeral de, sëñ Lamp.
Jar na ko kay.
Waaw, xam nga ki ko gëm moom am na firnde gu wér ci ni moom lépp lu ko sëñ Tuubaa wax, sëñ Tuubaa mën na loolu.
Waaw, loolu dëgg la.
Waaw, loolu moom.
Lépp lu ko sëñ Tuubaa dig, sëñ Tuubaa mën na loolu.
Waaw.
Lu ko sëñ Tuubaa sant na ko def. Kenn ku gëm sëñ Tuubaa koo xam ne nattalewul fi Yàlla teg sëñ Tuubaa amut. Ñëpp a xam ne sëñ Tuubaa dootu am ku mel ni moom. Kon ñooñu am nañ ci firnde. Waaye sëñ Tuubaa moo wax ni darajati hindal ilaahi afhamat al munkarina wa siwaahum fahamat. Nee na ñi ma weddi sax wedam nañ, teg naa ci seen loxo luñ mën a teg bët lu wér.
Dañoo lànk kon rek.
Dañoo lànk.
Waaw, léegi nag eles na fi xulubihim maradun. Waaw, fazaadahumullahu rijsan rek mu jeex. Waaw, kenn du ci rek.
Sëñ Tuubaa amul sikk, amul sikk.
Barke sëñ Tuubaa.
Mënoo wax ni daraa tax ma man daal ma croiser le samay bara ci sëñ Tuubaa, déedéet, amul sikk.
Waaye nag dañuy laye.
Manqué wul fenn.
Waaw kay, yow fi ne dimbileeti nga ma.
Waaw.
Li may waxtaane kon dañuy laye Kii wax te wër te wax. Xam nga sa wax ju rafet bii nga wax mooy waxi Sëñ Tuubaa. Mais kii Tijaan mën na ko dégg.
Waaw.
Kii Xaadir mën na ko dégg, kii Laayeen mën na ko dégg. Parce que lu concret nga teg. Ab jullit nan lay wane Sëñ Tuubaa ginnaaw?
Te
Li Sëñ Tuubaa def ci àdduna kenn mu sa gis ko ko def. Te fi mu ne sëñ bi dañ ko war a geesu. Ñun ñi kenn ku ne kër nga jógee, sa kër ga nga fonk ndax moom nga am, boo paree fa ngay ñibbi. Waaye boo ñibbi di nga romb kër gu gën sa kër gi 100 000 yoon te du doon sa kër te doo ci sañ a dugg.
Waaw.
Waaye bu mu tax nag nga ne kër gi baaxut ndax moo gën sa kër.
Dëgg la de.
Waaw, loolu dëgg la.
Saa boo joxee sa soxna dépasse, dina romb ku la ëppale dépasse fop. Yaa ngi dégg?
Dëgg la.
Te loolu sax bokku ndax nit na la ëppale, mën na la ëppale dépasse, sa soxna gën koo neexum loxo ndax koo togg.
Waaw, nit wuy ma.
Waaw.
Sëñ Matar.
Ah.
Nit jox na soxnaam 2000.
Waaw.
Mu toggal ko, nit jox soxnaam 300, ka togg 300 dàq la.
Waaw, sëñ Blaat daa mel ni am na lu mu bëgg a wax foofu.
Sëñ Maxtaar.
Mbakki.
Maanaam comme ni nga ko waxee, loolu laa bëgg a wax.
Waaw.
Mooy dafa amul kum xeetool kuñ ko mën a xaw a tëkkaleel.
Waaw.
Sëñ Tuubaa maanaam xeet la amul xeet. Maanaam koo xam ne dafa xaw a xeetoog moom daal. Koo xam ne dafa xaw a nduroog moom ay mbir.
Amu ko.
Waaw, ndax ni ma ko doon waxee léegi, nit ñi dañuy rawante ci bëggu Yàlla ko yonentam, ndax thème boobu moo doonoon loolu te Waaw.
Waaw, moom la, waaw.
Léegi thème mu bëgg gu gën a rëy mooy la kii waxoon Waysul Qarani.
Waaw.
Tey sang bi alayhi salaatu wasalaam waxoon saxaaba yi ni ko bu ngeen ko gisee na ngeen sàkku ci moom ñaan. Defe naa xise boobu siiw na léegi.
Waaw, siiw na, siiw na, ñëpp gis nañ ko.
Waaw, waaye li muy siiw siiw teewul noonu la wére, te siiw ga teewu koo yéeme. Siiw ga Teewu koo yéeme, ndax dani ko bu ngeen ko gisee ngeen sàkku ci moom sang bi alayhi salaatu wasalaam.
Bis bu ne mees nga koy wax.
Sëñ Sàmbay sax noonu la ko nettalee. Ñaan ndax dafa baax bay xeeñ xetuk suñu borom.
Te
Xam nga kon kooku egg na ci dayoo.
Ci day bu
Te saxaaba yi ñoo daan jonjonteeg sang bi alayhi salaatu wasalaam si
Sallallahu alayhi wa sallam.
Seydina Abubakar Sadiq fekke na ko. Ba mu ñëwee ñoom moom da leen laaj ndax xam ngeen koy sang bi. Ñu ne ko waaw, xam nañ ko, dañ daan ànd ak moom nii, di jëfandeek moom, di àndandoog moom, di jëfandikoo di lépp. Ñu ne ko ban màndarga ngeen ñu ci mën a wax? Seydina Abubakar Sadiq wax ni Ibnu Abbas de toog na ma ak moom, mu ni Seydina Muhammad tenqam li buy lekk, feppi tenqam yi dañuy dégg fepp, maanaam li muy lekk ñam bi ni muy sàbbaale boromam.
Wallaahi.
Te loolu sax Sëñ Tuubaa leeral na ko ci jës ba.
Tasbih.
Jërëjëf. Waaw, eggal leen bayit bi rek. Sumia tasbihu
taam fii ka fi
kaffi
afdalil anam.
Xitaabu sabiin bi kalaam mujizatan.
Muxtar, waaw, maa yooyu mandarga yooyu lañ ko joxoon. Waxante géwal kéwal yëpp di ay karaamam mun leen, waaye ba tey xamu leen ko. Xamu leen ko. Ñu ne ko ah kon de boo ñu ci dimbalee dinañ jël, ndax sax ñu am xel mu dal ci lim ñu doon wax, da ngay xeeñ xetuk suñu borom. Nee na mu leen ñaan naa borom bi mu di ma ubbil kiiraay yi sama diggante ak rasulullahi ba mu des 70,000 min al xijaab, 70,000 ci ay xijaab. Nee na ma ne ko baax na, ndax bu mu ci wëlbati ko woon, bu wëlbatiwaatoon rek dinaa seey ni caas di seey ca safara. Waaye loola li ma lay wax ne la Sëñ Tuubaa ku ne fa mu jaar ba mu xoolee kooka mu nduroog moom da ko weesu.
Da ko weesu.
Ndax moom ba mu waxee dani araytu la wax.
Sirra rasulullah.
Waaw. Ñu ne ko ban lan mooy màndargaal ni gis nga ko, mu wax la mu doon wax, la sirru ba doon wax, muy waqaala Waaw.
laa ilaha illallah.
Nee na muy wax ni laa ilaha illallah, loolu la sirru ba doon wax. Daal di wax ni sirru boobu sax daal ci teg ni atba'uhu fi sirri wal mazahiri li kay anaalu fiihi min mahahiri. Daal ni rajawtu fiihi maa yalqa lexan bil Mustafa lillahi min xayri iman.
Wax nga dëgg de.
Mu ni damaa topp sirru boobu ba ma ko gisee dama ko topp. Nee na bi ma ko toppee ba sirru bi ci boppam xamal ma mbóot mi nekk ci li muy wax lan la. Nee na ma ñaan sama borom subhaana ndax man ko mën naa ko tuxal sama borom subhaana wa taala ni ko ni ma denc naa ko sab xol. Bu la neexee nga bàkkoo ko. Te nee na taxawul ma bàkkoo ko.
Bàkk woowu bu koy bàkkoo yomal xiyaam la koy bàkkoo.
Billaahi.
Tagg wu mu tagg Moustapha, Moustapha dina yëkkati ab loxoom ëllëg yomal xiyaam.
Waaw.
Ba ca kaw.
Waaw.
Bahabiyallahu kiraamal xurra.
Ba ci tagg yi mu ko tagg. Xalima yam ko doon taggee. Xam nga sëñ Tuubaa néew na nga gis kuñ ne la yor na xalima ak sëñ Tuubaa. Loolu jafe na de.
Waaw.
Xalima yi xam nga dagoo suul.
Waaw.
Ndax dafa wax ni bu ëllëgee yowmal xiyaam, xalima yi ma doon tagge yonent bi Yàlla da koy teg yowmal xiyaam. Xalima gu ci ne lu ma ci mës a wax rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, moo xam ci julli ak ci tagg, xalima gi wax ko.
Waaw, loolu moom wér na, ndax day dugg ca la Alxuraan di wax rek al yawma tashhadu.
Waaw.
Xam nga.
Al yawma naxtimu ala afwaahihim.
Daa mel ni ubbi ligne bi jot na nag.
Waaw, xaaral ma daan sa wax. Li ma ciy dégg dafa bari trop. Am na benn téere bu neex Taayatu Suluk. Benn nit Yàlla boo xam bëgg Yàlla lay jàngale. Li nga wax bëgg Yàlla.
Bëgg Yàlla.
Mu ni xubbi li mawilaaya adnaani wa asxamani. Maanaam bëgg gi ma bëgg sama borom man moo ma wopp te moo ma feebar. Waaw, fa kay fa asku ila mawlaaya mawlaaya, kon kay amatuma ku ma koy jàmbat ginnaaw man Yàllaa ma feebar, man kon laay jàmbat sama feebar.
Ok, xam nga loolu yéeme na.
Waaw, léegi. Ah, wacca.
Gaa yaa ngi Gaa yi defi ne nii moom seen yaram tàng na ñoom it de.
Ubbi nga ko de.
Desaan na beneen maqa, benn maqaama rek a desoon, waaye naa ko bàyyi ak auditeurs yi ñu.
Déet, atalaata da ngay ñëw de.
Waaw, da ko ñeex noppeeku nu.
Salaamaaleykum.
Maqaama tamkiin.
Da ngay ñëw.
Ndeysaan.
Bila manahi wala intihaay bismillahi yanmuluhay bila manahi Wala intihaay hamdan li rabbi.
Waa sëñ.
Ndeysaan. Jërëjëf.
Xayri murabbi xadra ma qalbi.
Bil iqtidaay.
Jërëjëf.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Man naa jàng de moom.
Bila kufuri.
Jërëjëf.
Wa huwa nasiri.
Ndeysaan.
Minu fi.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Ndeysaan.
Ay moom foofu laa yem, damay feeñal yéen ji rek.
Jërëjëf, yal na Yàlla fay la. Yow la kan?
Dama daanu moo tax.
Tur wi nan la, fooy woote?
Ndongal si Cheikh Sey.
Liberté.
Cheikh Kan.
Cheikh Kane Guédiawaye.
Sëñ Cheikh Kane.
Cheikh Kan.
Waaw.
Ñu ngi lay siyaare.
Sëñ Mata Ngom.
Makki Balla.
Tey jii de moom daa mel ne moom la daan am daal amati na.
Ah.
Waaw, moom daal dañuy ñaan rek.
Waaw.
Comme ñaan daal la ñu am.
Ci.
Yàlla nañu fi Yàlla sama borom bàyyi te guddal seen fan lool.
Amiin yaa rabbal alamin.
Yore seen cër te yokk seen xewal bu baax a baax.
Amiin yaa rabbal alamin, jërëjëf.
Ñuy ñaan képp koo xamante mi ngi ci rajo bi daal, muy mag muy ndaw, góor jigéen ñëpp daal.
Macha Allah.
Daawuñu kenn, ñëpp lay ñaanal.
Incha Allah.
Jërëjëf.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Moom de xanaa.
Cheikh Kane de moom mën naa jàng lool.
Waaw.
Macha Allah.
Daa baax lool sëñ Cheikh. Ayca.
Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum. Ayca na defaat 33 864 77 02. Ndeysaan sëñ Cheikh Kane ñoo ngi koy sant bu baax a baax a baax.
Ndeysaan.
33 864 77 02. Mu mel ne am na ko tàbbiwaat sëñ Lamp.
Asalaamaaleykum.
Waay salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi lay siyaare ku baax ki.
Maa ngi leen di siyaar yéen ñëpp.
Mbaa yaa ngi ci jàmm.
Gërëm borom Tuuba, sant Cheikh Ibra.
Ëpp waaw góor a waay.
Génnuma foofu de, foofu laa nekk fa la.
Foofu nga nekk de baax na lool.
Gërëm Sëriñ Tuuba, sant Seera Fall.
Waaw góor.
Loolu looy secret bi di.
Di taalibe sëñ Cheikh Assou Ndiaye Samba Law.
Oh, mu forma Yaasin Daaru mi ci mbul sama waaja.
Ndeysaan.
Ci borom Tuuba Lam.
Mbàkke.
Bëgg naa la ngir Seera Fall rek.
Est-ce que maa la raw de.
Cheikh Seck.
Mbàkke.
Bëgg naa la li nga sant Seck te ma sant Jaw.
Ah waaw góor a waay.
Barke borom
Loolu de jafe na.
Góor a waay.
Loolu waroon na fa fekk si Modou Gueye.
Waaw laat.
Waaw.
Bëgg naa la ngir jëmmi Sëñ Saaliw.
Ndeysaan ay gore.
Yow nag Matar Ngom sopp na bi.
Mbàkke.
Dama laa bëgg, waxuma la bëgguma la ngir sopp na bi de.
Waaw.
Ndax képp koo gis moom ci àdduna muy dox dana sopp nabi.
Wallaay.
Bu dee am nga tuuti ngor laa wax de.
Waaw, wallaay wallaay, dëgg la.
Di nga sopp nabi.
Dëgg la de.
Waaye gis Sëriñ Tuubaa moom bëgg ko dafa war ab jaam ni farata waree julli ak woor ak dem Makka ak natt asaka.
Waaw, dëgg la de.
Ni mu waree ab jaam noonu la ab jaam war a bëggee Sëriñ Tuubaa.
Waaw, dëgg la de.
Mu neex ko ak mu naqari.
Dëgg la de.
Su ko defee moo gën ci moom. Su ko defutit moo gën ci moom.
Dëgg la de.
Foofu nag laa mën a yem.
Jërëjëf.
Li ci des naa leen déglu rek ndax fi ñu toll nii wax ji sax su ma sañoon kenn du woote. Waaye nag paan moom boo koy duy ba mu fees, bu yàggee il faut rek mu am nu mu def.
Mu am mu penn mu mu pàllax.
Waaw loolu rek la.
Jërëjëf.
Waaye maa ngi leen di gërëm di leen sant.
Jërëjëf.
Barke borom Tuuba.
Jërëjëf.
Kii de ab sëriñam sëñ Cheikh Ndiaye, sëñ Cheikh Fall.
Assou Ndiaye.
Samba Law bi sëñ Cheikh Mbacke Fall. Moom sëñ Modou Moussa Fall.
Jëlal ki sëñ Maxtaar.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw.
Soxna Ndeye Diouf.
Waaw, sëñ Maxtaar.
Diouf, Diouf ñoo fay Samba.
Ñu ngi lay ziar baax Ngom.
Jërëjëf Diouf ñoo
moom Baye Cheikh Ndaw.
Waaw.
Waaw.
Ay ziar maam Lamp.
Waa kay, ñu ngi lay delloo ziar.
Mu ngi lay dégg.
Ziar Baye Abdoul Ahad. Ziare sëñ Cheikh Seck.
Jërëjëf.
Est-ce que
Di leen ñaanal fan bu gudd gu ànd ak wér.
Amiin.
Ay leen fi.
Amiin.
Yokk xam-xam bi.
Amiin.
Tey moom yéeg na joo yéeg a yéeg ba mu xamatuñu sax fu ñu yéeg. Fu ñu nekkee.
Ndeysaan.
Wallaay ndeysaan.
Sëñ Tuubaa Cheikh Ibra.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërë ngeen jëf, yal na Yàlla fay ci barke
Amiin, jërëjëf Diouf, ca boole nu ko nun ñëpp ci barkeb Sëñ Tuubaa.
Jërëjëf Diouf.
Ndax
Ndeysaan Laminaan kontaan na lool, mi ngi woote rek.
Am fa 15 fan.
Waaw.
Léegi sëñ Touba, Seydina Mohamed moo attan na ñëw, wante sëñ Touba, Seydina Mohamed attanu sëñ Touba ñëw fekk ko.
Ndeysaan.
Waaw, dégg nga ma bu baax.
Bu baax.
Sëñ Touba. Seydina Mohamed attanu ko mu jógee bu Sénégal fekk ji ko Màkka.
Ay gore.
Wante sëñ Touba attanu Seydina Mohamed ñëw fekk ko jaaree.
Ay ndeysaan.
Kon nag ñu leen di siyaar bu baax, di leen jërëjëf.
Moo baax sallallahu alayhi wa sallam.
Siyaar naa
Loolu day ku ko saraawoon mu doonaat beneen programme.
Jërë ngeen jëf.
Waxam boobu.
Waaw, waxam boobu de garaaw na moom.
Ku ko saraawoon.
Ah.
Dana mat émission.
Te. Soxna Ndeye Diouf.
Waaw.
Jël leen bi.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Baye Bara.
Baye Bara Fall.
Sëñ Cheikh Seck, na ngeen def?
Ñoo ngi sant na la lool.
Fall.
Waaw, ma leen raw de, billaay ni ma kontaanee ci yéen.
Ndeysaan.
Saa xol bi sedd na guy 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 guy.
Waay waay, jërëjëf waay, Yàlla na sëñ bi korub sëñ bi sedd.
Bu ngeen tàmbalee ba ngeen di bàyyi, dama naan nangam laay wax, dinaa damay programme ba sonn. Waaye bu ma nee salaamaaleykum duutuma xam lu may wax.
Ndeysaan.
Loolu nag mooy mbégte dëgg.
Man daal dëgg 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 maa leen sopp.
Ñoo la gën a sopp Baye Bara, barke sëñ Tuubaa.
Yàlla na ngeen gudd fan te wér.
Amiin yaa rabbal aalamiin, amiin Fall.
Yàlla na ngeen ngërëmal sëñ Tuubaa, xam naa boo nu yem foofu rek.
Ndeysaan ndeysaan.
Waaw, na ngeen am ngërëmal sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul.
Ndeysaan.
Te boole nu ko bi jaay Rasulillah.
Amiin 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 waay.
Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Fall.
Sëñ Cheikh Ndiaye, sëñ Cheikh Assou Ndiaye Samba Lawbe. Nit ku mat di waxtaan na nga ku dégg ak taalibe ngoog déggu Baye Fall.
Ah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ku baax kooku.
Sopp na bi.
Mbacke.
Bàcc Gueye Castor.
Sëñ Bàcc Gueye Castor.
Gaynde xel koom, gaynde xel.
Maa ngi lay ziar bu baax.
Gaynde Castor.
Di saare Sëriñ Abdoulaye.
Est-ce que.
Saare sëñ Lamp Samb.
Est-ce que jërëjëf.
Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Di saare sëñ Cheikh Seck.
Jërëjëf Gueye.
Ñàkk pik.
Jërëjëf.
Ñu ngi waxtaane ci Sëriñ Tuubaa. Bëgg ñu bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw.
Bi ngay tàmbali naa wax lu am solo. Muy Sëriñ Tuubaa dëkk bi yëpp da koo delloo suñu borom. Njabootam gi yëpp tuddal ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Alayhi salaam.
Loolu nag day tegtal ak bëgg ak li nekk ci xol bi moo génn ci moom.
Ndeysaan.
Li Sëriñ Tuubaa moom képp ku xam ne Yàlla ñor na la da nga ko bëgg.
Waaw.
Ndax li mu liggéeyal sangam ba alayhi salaatu wasalaam ay tagg yoo xamante ne nii yéeme na loolu. Yàlla faye ko ñëpp bëgg ko. Wàccul la si yuxu gi ni yëpp yëpp.
Waaw.
Yéemu la ñuy soodaw tab yëpp.
Wallaay.
Dem ba bind ni ajur la si nasaani wala yetub saxaawatun kutub fii umul kutub. Tawaaf man alay ankara. Ak yeneen ak yeneen yoo xam ne kenn lu ko wax mu jeex.
Ndeysaan.
Kon nag ñu bëgg suñu borom jeex tàkk yéen salaahu salaam mu ko may loolee. Kon bu ngeen toogee waxtaan loolee ci plateau bi nit ñi woote di am mbégte. Seen place seen xol set. War ñaan bu baax suñu borom may leen fan gudd ak wér.
Amiin.
Yàlla suñu borom def leen taw ci suuf ak sel xadim.
Amiin.
Ñu fekk moom xam naa fekk li wax rek.
Laay wax moom dangoo bëgg ngir sëñ Aliou Seck Naara.
Ak sa.
Sëñ Tuubaa daa boole sëñ Adama Gueye.
Waaw.
Sëñ Ahmad Diop Faxa.
Waaw.
Ak sëñ Aliou Seck Naara.
Te Waaw.
kon nag kenn mënu leen bàyyi ci morom. Kon nag bëgg na lool nag.
Jërëjëf.
Ndax gars yi macha Allah daal yéeme lool.
Alhamdulilah.
Jërëjëf teewal waa Kastoor ñëpp nag ak waa Asel Baye Mor suñu Cheikh Sall ñoom ñëpp bàyyi kenn.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Man de sant yi bu weesoo Sàmb Sekk ma ci gënal Sekk.
Ah.
Waaw.
Waaw góor waay, waaw góor waay sëñ Lamp. Loolu de war naa neex
ak sama soxna.
Ah yow moom fa bisalaam asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ah, Baye Cheikh Seck.
Mbacke.
Sëñ yi Ngom.
Sëñ Maxtar Ngom.
Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax.
Ñu ngi lay delloo nuyoo.
Jërëjëf, nu ngi la koy delloo. Kooku kana?
Seen mbokkum ta Mor Der.
Sëñ Mor Der.
Sëñ Mor Der.
Ah, sëñ Mor Der mu baax moom, waaw. Ndeysaan, jërëjëf Der.
Ñun daal ni ko Baye Baara Fall waxee rek.
Wallaay.
Ak ni ko sëñ Bàcc Gueye waxe.
Ndeysaan.
Sëñ Tuubaa daal am daal ñu daal xamuñu lu ñuy wax daal lu kontaan rek.
Kenn dafa xamul looy wax, kenn doo ko xam. Ñi koy waxtaan sax da ngay
Ni Baye Lamp wax léegi. Équipe football.
Waaw.
Ñay musique. Ñun noonu lañ mel, suñu xol day sedd saa ñu waxtaan ci sëñ Tuubaa rek.
Ndeysaan.
Kon duñu guddal. Dañuy wàccee kàddu gi xam ne daal am ngeen ngërëmal Sëriñ Tuubaa.
Alhamdulilah.
Ndax yéen a ñuy dugal.
Amiin, yal nañu ko Yàlla boole.
Waaw, ma xam ngeen ko wala xam ne xam naan xam ngeen ko, waaye àdduna sépp xam ne ne yéen a ngi bëggal murid yi ak àdduna sépp Sëriñ Tuubaa.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Kan mooy Sëriñ Tuubaa? Kon Yàlla neen Yàlla fay.
Amiin ya rabbal alamin.
Samb Diop Seck.
Ndeysaan.
Ak Ngom.
Waaw, jërëjëf waay Der.
Jërëjëf, jërëjëf Der.
Xam nga lii dafa am solo, nu ngi koy ziare, di ziare Baye Baara.
Waaw, ndeysaan.
Di ziare Lamine Anne. Di ziare Ndey Soxna Laat Njaarim.
Waaw, soxna.
Asalaamaaleykum.
Aliou.
Waaleykum salaam, Cheikh Bousso.
Alaaji Fallu.
Siyaar sëñ Fallou Gueye.
Waaye sëñ Fallu jàngoog de.
Ak sa waaw.
Di jaay Cheikh Abdou Lahat.
Est-ce que nangu naa ko de.
Borom asalem raay bi.
Dëgg la.
Al alimul alaama.
Ah déet déet déet. Ñun kay dañuy rote ci yéen rek.
Ñu ngi lay siyaare.
Yéen daal ñu ngi leen bu baax a baax a baax. Nee naa li may wax rek, nee naa war nañoo sant Yàlla baax. Ñun dañuy booyee liggéey ak am xaalis.
Waaw.
Dañuy liggéey di am xaalis am xam-xam. Man ba ngeen commencé ba léegi maa ngi fi may defee kasbul xalaal.
Waaw.
Am na lu ma fa jëlee. Ci wàllu koppar. Ba pare am naa xam-xam.
Ndeysaan.
Seen paas sax maa leen ko jox tey, maay jox Baye Cheikh léegi seen paas bu ngeen di delloo.
Sëñ Fallou Gueye daa baax.
Waaw waaw, pour wax leen ne leen yéen da ngeen
Dafa bëgg a wax ne mu ngi ci place am di liggéey.
Waaw, mi nga am xaalis di am
sàkk lu dagaan di liggéey di am foofa xaalis. Waaye teewut mu ngi nii déglu demaale xam-xam.
Ay gore.
Ndeysaan.
Waaw, kon ba ko ak cant bu tawee su loolu.
Ndeysaan.
War a
Ndeysaan.
Sëñ Fallou.
Daa daanu.
Waaw.
Ndeysaan, ñu ngi lay dégg.
Ma ne dañu leen war a fay de.
Ndeysaan.
Waaye nag sëñ bi daa am lu mu wax. Dane lubbi.
Waaw.
Waaw.
Mu nawarul bi nuuril wax yi.
Waaw, léegi la ko sa jarbaat wax.
Moo tax ku dul moom doo moom.
Ah kon noo kenn du moom.
Ku dul moom rek doo moom.
Déedéet, ku dul moom doo moom.
Sëñ bi rek kay sëñ bi.
Yéen daal yéen Yàlla jàppale rek.
Amiin amiin.
Ñu ne ci rek kon.
Nekk leen ci rek, nekk leen ci rek.
Nekk rek.
Paas boobu nag moom maa ngi koy jox Baye Cheikh léegi nii rek.
Incha allah.
Incha allah.
Jërëjëf.
Ndeysaan. Oh.
Ndeysaan sëñ Fallou Gueye.
Maa ngi
Aslem raay bi moom daa baax
Noo ngi siyaare baax sëñ Cheikh Dieye.
Waaw waaw waaw.
Dentiste.
Ndeysaan, salaamaaleykum.
Dentique la yor di faj. Waaw, bisimilah.
Salaamaaleykum. Ay ca na defaat 33 Mbakke.
Sëñ Cheikh Seck. Sëñ Cheikh Dieye mi ma wax.
Waaw.
Képp koo xam mettitu bañ am nga ko.
Waaw.
Na nga ko fekk Petit Mbao.
Asalaamaaleykum.
Kon de war naa ko fa fekk.
Ah bon?
Man na ko lool ba pare murid saadix la.
Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Kon de sëñ Maxtaar di nga nu boole.
Ngom sopp na bi.
Waaw, ku baax.
Sëñ Mohamed Loum.
Waaw, mooma de.
Lum Samba Lum Tëngéej.
Ah.
Lum ndax naa di la ziar rek Lum.
Waaye fii la waree de. Yéen ngi si jàmm bu baax.
Ñu ngi sant Yàlla.
Rek.
Am jàmm, bëgg nañ ci yéen de.
Jërëjëf Lum.
Maam Lamp, yow sëñ Cheikh damaa bettoon waaye tamit bettaan nga ma de.
Ëpp naa wax.
Lamp noonu la mel ay
Sëñ Cheikh dama ko daan xoolee sama morom waajur. Waaye bi ma xëyee ay atam man damaa yéem.
Ah.
Waaye yow it démb bi nga waxee say at damaa yéem ba léegi ni damay toog di xalaat lool.
Kan moo fi taxaw di ma wax lu mel noonu? Maas la, maas moo ma ko wax loo. Càmm càmm.
Non, démb kay yow yaa nga waxal sa bopp, yow yaa ne 98, yow yaa ne démb nga am 27 ans.
Ma maas moo ma laaj.
Bi nga waxee loolu nag affaire bi daa yéeme lool si man pour man romb nga foofu bu yàgg.
Ah Cheikh Seck yenn saa yi.
Lii moo tax ñëpp war a billaay xam-xam da lay aj fu kawe kawe sax nit ñi dañ lay foogee yow borom at yu bëri ndekete yow at yi demagul fenn.
Waaw, xam nga loolu Sëñ Tuubaa moo nu ko defal.
Yow ndekete lekk naa ceeb 7 at ngay soog a faag ngay soog a ñëw.
Kon magum taalibeem nga.
Waaw koy kii dama ko magee bëri na.
Ah dee ko ñaanal bu baax.
Kii am na juddoo man dafay bi muy amee benn at laa dem daara.
Waaw ñaanal ko.
Bi may dem daara ja mu ngay raam.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Waaw xoolal xam nga lii moo tax billaay Yàlla xam na ne amuñu seen fay comme li Baye Fall wax léegi.
Ndeysaan.
Ñun amuñu seen fay ñu nekk suñu waar di liggéey. Di faagu leneen ba pare di amaale xam-xam.
Ndeysaan.
Waaw.
Kon ñun amuñu seen fay lu dul rek liñ yaakaar ne daal dañ leen mën a fayee mooy ñaanal leen ngërëmal Sëñ Tuubaa.
Yàlla na ko Yàlla def.
Ndax kuy liggéeyal Sëñ Tuubaa ku ne ngërëmal Sëñ Tuubaa rek moom ngay faagu.
Dëgg la.
Ndeysaan.
Te li ngeen di def nii mëntu weesu liggéey Sëñ Tuubaa kuy waxtaanee Seydina Muhammad. Boo ko yëgee ak boo ko yëgul. Ak foo mën a toog di ko waxtaanee. Yaa ngi liggéey Sëñ Tuubaa ndax Sëñ Tuubaa moom buñ ne woon dañuy séddale yonent bi kenn du ko ci ëpp ab cër.
Dëgg la.
Waaw te li ngeen di waxtaanee ñun amal nañu njëriñ lool noonu. Comme li may faral di wax rek yéen saa boo leen xëyee oto yeeg moto yeeg sareet yëpp grève sax bu jaree sax ngeen dox dem rajo da ngeen war a dox dem.
Ay jokkoom.
Ndax boo leen ñëwee njëriñ ngeen ñu amal ñun xam nañ ko bu wér a wér.
Jërëjëf jërëjëf.
Kon yéen ñu toog foofu ñëpp Yàlla na ngeen làq ngërëmal Sëñ Tuubaa.
Amiin yaa rabbal aalamiin jërëjëf.
Waaw yéen ñëpp ak Baye Mbacke Faye ak sëñ Abdoulaye Diop ñëpp rek. Ak képp kuy teewlu rajo bi.
Amiin ndeysaan jërëjëf.
Kontaan nañu.
Li daal Baye Baara rek moo ñu daal. Dañuy kontaan ba léegi dañuy dugg sax duñ xam sax lan la ñuy wax dañuy jaxase rek.
Ñaan leen rek ñaan gi daal.
Kay man li ma leen wax rek saa boo leen toogee man de saa ma toogee ba sama xel dem ci yéen dama leen di ñaan.
Alhamdulilah.
Ndax li ngeen may jëriñ man xam naa ko.
Ndeysaan.
Waaw jërëjëf.
Jërëjëf.
Cheikh keroog ku la doon wax nga yónnee ko sama photo mu xool ba.
Sëñ kii nu mu tuddati sax xaar sëñ Abo Fall.
Ah ndeysaan.
Sëñ Abo Fall.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam soxna Ndeye Diouf moo ñëwaat rek.
Ah waaw soxna Ndeye Diouf a ñoo ko bàyyi.
Waaw kañ ndox.
Ndeysaan.
Waaw xam nga dañu ne xol bu sedd doy na ñaan.
Bilaay.
Wallaay dëgg la.
Wante am na sànq boo déggee ñun ñuy woote ñii. Am na ñu du woote ñoo ëpp.
Wallaay wallaay dëgg la.
Dafa am benn waay boo xam ne kii sëñ Saliou la tudd sax.
Sëñ Saliou.
Waaw day jaay marché ambulant.
Ndeysaan.
Su suba rek la jaar fii di ma nuyu naa man yow de maa ngi lay teewlu sax suuf ma ne ko Lamp Fall mu ne ma déedéet Osaay FM.
Ndeysaan ah.
Ndax bu njëkk bu ma doon woote Lamp Fall daf may dégg fu ma nekk daal mu ngi may dégg nee naa mu ngi may bàyyi xel. Moo xam ne ñuy woote. Ñi dul woote leen ëpp.
Fuuf ndeysaan.
Waaye kon nag jërë ngeen jëf.
Wallaay.
Jërëjëf Diouf. Dañuy siyaar baax di leen jaajal waaw.
Moo tax
Yaa Ndeye Diouf daa mel ne bu ñu jëlee kenn rek mën a yëkkati jotaay bi. Ndax journaliste yaa ngi waaj.
Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Soxna si ñu ngi lay ziyaare.
Delloo ziar baax la.
Waa kay kooku.
Soxna Xadi Diouf.
Soxna Xadi Diouf.
Ñu ngi ziar bu baax.
Nee ko mu yëkkati baat bi.
Waaw so yëkkatil kàddu gi tuuti rek.
Waaw ñu ngi leen di ziar bu baax.
Ñu ngi delloo ziyaar bu baax alhamdulilah foo nuy woowee?
Maa ngi ci Parcelles.
Parce waaw macha allah na ngeen def.
Ñu ngi leen di ziar baax suñu Cheikh.
Suñu Cheikh Seck.
Soxna Xadi maa ngi lay ziyaare ba.
Wàññi rajo bi.
Waa kay soxna Xadi.
Waaw kay kontaan nañ lool ci waxtaan wi.
Jërëjëf jërëjëf Diouf.
Waxtaan wi kawe na lool tey moom macha allah.
Est-ce que ndeysaan.
Bégg nga.
Wallaay sëñ Lamp moom sànq bi ma koy déglu ba ci digg bi rek ma ne noonu la mën a mel doomu baay bu moom.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Billaay waxtaan wi daa kawe lool.
Ndeysaan jërëjëf.
Yal na leen Yàlla may gudd fan ak wér.
Amiin tañ bokk.
Da ngay xaw a nuroo baat nag ak sëñ Mbaye Mbacke ñe.
Waaw
Waaw.
Waaw wax nga dëgg.
Ñu ngi leen di jaar bu baax a baax dégg nañ lool.
Nuroo naag baat ku baax te bari xam-xam.
Ku mën a waxtaanee
Si mbéy Mbacke ña te yaru lool.
Ndeysaan.
Waaw.
Jërëjëf ma nga noonu sëñ Maxtaar.
Mbacke.
Xam naa toll nañ daanaka fi ñu yëkkatee jotaay bi wala boog ñu jël keneen ndax daa mel ni ñu ngi ci 49. Bu ñu jëlaatee kenn rek.
Waaw.
Mën a yëkkati jotaay bi.
Baax na incha allah bisimilah.
Ay ca kon 33 864 77 02. Ku mujjee dugg rek te bañ a yàgg incha allah ñu daal lay jël.
Waaw salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Samba Diaw Baye Fall la.
Sëñ Samba Diaw Baye Fall.
Waaw taalibe sëñ Cheikh Abdou Ndiaye.
Est-ce que
Waaw góor waay Moo duggoon léegi.
La ilaha illallah.
Waaw maa duggoon léegi dama am lu ma xaw a faay tuuti rek ma fàtte ko sax moo tax waxuma.
Waaw.
Xol bu seddee xam nga dootoo mën a wax.
Dëgg la.
Waaye mën naa waat ci barke borom Tuubaa ne ku leen gën taxawut ci jamono.
Alhamdulilah.
Maa leen xamal loolu.
Alhamdulilah ndeysaan.
Barke maam Seeraay
Ak saa wa góor waay.
Lu leer laa leen di wax.
Ndeysaan.
Dara gënte neex nga toog di déglu Sëriñ Tuubaa te mu weer ne li ñii di ko wax dañ koo xam, dañ koo bëgg.
Alhamdulilah.
Waaw, gëm Sëriñ Tuubaa. Da ngay wax, da ngay wax ak Sëriñ Tuubaa képp. Man bu ma sañoon sax kenn du woote. Da ngeen di wax ba seen xol sedd rek, ngeen ñaan ñu ñibbi.
Ndeysaan.
Man foofu laa toll.
Jërëjëf.
Waaye nag Yàlla mi may gudd fan ak wér-gi-yaram, nañu ko may ñun ñëpp. Ñu yàgg leen a déglu, yàgg leen a teew. Ba ma leen dalee déglu yàgg na de, mosuma dugg ci rajo bi di woote. Loolu soxna Ndeye Diouf di wax dëgg la de. Ñi leen di déglu te duñu woote ñoo ëpp fuuf ñi leen di woo. Barke maam Cheikh Ibrahima Fall.
Ndeysaan, ndeysaan.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ndax xam naa ne man lu mat 3 ans ngi nii may déglu rajo bi te mosuma woote.
Est-ce que
Kon bu ma duggee rek damaa dem bu mënatuma koo jàpp. Moo tax ma dugg.
Ndeysaan.
Waaye nag làmp, yow moom duma la wax dara.
Ndeysaan.
Lamp kay moom.
Yow moom, yow noppil rek.
Ndeysaan.
Làmp ko noppi rek.
Ñaanal ko rek.
Yow noppil rek.
Jërëjëf.
Barke borom
Noppi na, noppi na, ñaanal ko rek.
Jërëjëf.
Bu ma gisee Baye Boussra di nga xam ne gis naa yow noppi rek, du ma la wax dara.
Bàyyi ko rek, nii da lay def.
Waaw.
Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf.
Du ma la wax dara, bàyyi noonu.
Jërëjëf.
Jërëjëf, ndeysaan.
Ndeysaan, jërëjëf, moo nga noonu. Bu ko defee sëñ Maxtaar.
Waaw.
Sëñ Fallou Gueye nañ ko ne addiya ji agsi na.
Ndeysaan.
Waaw.
Incha allah ñoo ngi sant bu baax. Bu ko defee sëñ Maxtaar la tàggoo.
Sëñ Fallou Gueye nee na Addiya ji agsi na. Ñoo ngi tàggoo, waaye benn minute bu ñu tàggoo ba pare, benn minute bi des.
Waaw.
Nan tàggoo lu gàtt. Ndax sëñ Baye Modou Diop saahibul abiyaati ngi di dugg. Te bu nu tàggoo ba noppi nanu ko tëjal ci 2 minute. Ndax loolu mooy gën. Xam naa journaliste yaa ngi taxaw waaye dugal. Moom daal sant ñëpp, nu ngi nuyu bu baax moom Lamine Aan.
Tàgguwaale.
Grand Médine.
Waaw.
Di ziare baax soxna ndox ndey soxna laat.
Waaw.
Mu ngi nuy dégg, mi ngi jéem a dugg.
Waaw.
Ak sëñ Seex Jeey mi nekk Petit Mbaaw tey faj bëñ.
Waaw.
Soo duggee Petit Mbaaw ci poste courant bi.
Dig nu boole de.
Station ba ngay jëkk a jot ñoo tolloo cabine ba ñoo jàkkaarloo.
Jeex na.
Murid Saadi la, ku gëm sëñ Tuubaa la.
Ba góore way.
Man jàpp ca borom xam-xam bu mag la.
Ndeysaan.
Waaw, mooy docteur bul sooy caaya.
Ah.
Gëm sëñ Tuubaa, waaw.
Ba góore way.
Bu baax, kii xam na ko, Baye Modou Diop mi xam na ko.
Docteur bi sol caaya.
Waaw, maa yaa ngi dégg.
Waaw.
Di ziare bu baax mboolem ñi niy déglu.
Jërëjëf.
Baye Mbaye Dieng nu ngi koy ziare bu baax, daa am bis bu muy waajal.
Waaw.
Samedi incha allah, di ci sant sëñ Fallu, Baye Mbaye Diengum sëñ Fallu.
Ndeysaan, waaw, Baye Mbaye Dieng.
Waaw, di ziare bu baax sëñ Ablaye Diop bisi sama xarit.
Macha allah.
Omar Mbaye mi muy àndal, Pape Maguette Diop.
Waaw.
Dame Dieng ñooñu may àndal.
Waaw, sa groupe bi.
Di ziare sama jigéen ñooñu, ñoom Mama Khady Gueye. Maam Jaara Taal.
Macha allah. Waaw.
Sama soxna.
Waaw.
Sama yaay léegi laa fa jógee Petit Mbaaw.
Ndeysaan.
Di leen ziare, di leen ñaanal rek danañ talaatee jàmm nu continuer émission bi.
Incha allah.
Incha allah, ñi woote ak ñi woote yëpp yal na sëñ bi boole fay.
Jërëjëf sëñ Lamp.
Waaw, man day xanaa.
Ah.
Damay sant ñëpp di gërëm ñëpp rek.
Ndeysaan.
Sëñ Baye Modou, bismillah.
Sëñ Baye Modou, da xanaa da ngay nuyoo rek tàggoo.
Waaw, moom de xanaa di sant rek te di am mbégte lool ndax sëñ Maxtaar, seen waxtaan wi neex na lool. Waaw, waxtaan bi neex lool. Waaw, te loolu nag am naa ci ki ngeen doon waxtaan moo toll noonu. Di am mbégte lool nag. Di jégalu audit nu ko jox nu ko joxee.
Auditeurs yi.
Auditeurs yi.
Waaw.
Ak auditrices yi, ñu ngi leen di jégalu bu baax a baax a baax. Xam ne waaye lépp ci liggéey bi la rek. Waaye daal moom bu soow Yàlla. Ñu ngi am ay yu bari yu nii yu ñu leen di waajalal yoo xam ne incha allah bu yegsee. Waaw, dana gën a xorom lool. Di ziar si Abdoulaye Diop nongal nongal murid saadix bi. Di ziar mboolem waa Espagne yëpp. Waaw, axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Ndeysaan, jërëjëf. Ma nga noonu kon, jërëjëf sëñ Baye Modou Diop, jërëjëf sëñ Makhtar Ngom, waaye jërëjëf sëñ Lamp Samb. Ñoo amoon mbégte lool ànd ak yéen tey jii ci émission bu mag bi di xidmatu Cheikhul Khadim. Ñoo ngi sant ñëpp, di ñaanal ñëpp, di leen jox dig daje incha allah suba. Danañ ànd ak Sëriñ Modou Guèye moom sëñ Saliou Sow ak sëñ Lamp Samb incha allah. Kon asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu, jërë ngeen jëf.
لندا ليس لدا ما يردا باب العلا والكرم وسلمان على الأمين ذاك المكين والمتين ذاك المجير والخمين بذا سنا واحترمي ذاك الوحيد والمجيد وهو المبر والعيد من باستقامة يقول إلى الجنان من عمي. سلي وسلم يا خدير على سراجك المنير وهو البشير والنذير بنخم ونعم.
لو كلها من أنا.
Suba si 8 heures, rechargé leen ak Orange Money au dièse 144 dièse wala Seto wala seeni application Maxit ak Orange Money ngir xewlu si bonus crédit bu 800 % toute destination. Boo leen jëndee crédit li ko dalee 1500 francs jëm kaw, su ngeen rechargé entre 500 ak 1499 francs nag, Orange dina leen jagleel bonus bu 400 % toute destination. Waaw waaw, bonus toute destination ngir woote si bépp réseau biir Sénégal. Promo soumise à condition et disponible par transfert pays, recharge partenaire et autres recharges hors carte. Rendez-vous sur orange.sn pour plus d'infos. Orange vous rapprocher de l'essentiel.
Orange.
Océan FM 98.7. Océan FM 98.7.
Océan FM, xibaar yi.